Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Comme ni nga xam ne noonu la ko mbokk yi sàkko, sunu waxtaanu tey wala jotaay bi dafa aju ci xamle lan mooy manhaj ahli sunnati wal jamaa. Comme ni nga ko waxee mbokk yi nga xam ne ñoom laa amaloon muxaadara fële ca Kër Massar, thème bi tëggee ko noonu day doon lu yaatu, ndax li nga xam mooy manhaj ahli sunnati wal jamaa dafay dugg ci buntu yu bari. Mën ngaa wax lan mooy manhaj ahli sunnati wal jamaa matalan fi muamala ma ahli albidaa, lan mooy seen yoon ba ñuy jaar ngir wala ci seen doxalante ak ñi nga xam ne ñooñu bidaa yi, loolu manhaj. Mën nga wax manhaj ahli sunnati wal jamaa fi aqida, lan mooy seen manhaj, seen yoon ci li nga xam ne moom mooy pas-pas. Mën nga wax lan mooy manhaj ahli sunnati wal jamaa talaqi. Bunt boo dem rek mën nga fa jàngale aw yoon woo xam ne dafay ràññale waa sunna ak ñañi bidaa, dafay ràññale sunna ak ña nga xam ne duñu ñoon. Moo dama gisoon ngir mu doon lu xaw a gën a matale, gën a làmboog li nga xam ne mooy thème bi, ñu indi lenn ci ay qawaid, ci ay règle, ci qawaid yoo xam ne ay règle la yu ràññale yoon waa sunna ci buntu yu bari. Soo nekk mu tuddee ko ay usul, ay fondement yu daa bokk ci fondement waa sunna. Ñuy sukkandiku ci benn téere bu ndaw boo xam ne ki ko bind, ba mu ko bindee pare, liir na ko ci Cheikh Salih Fawzan rahimahullah, mu ànd ak ca la ca nekk ci lépp. Mu nekk bu gàtt, mu indi lu tolli 10 qawaid ak juróom ba lu teg, yoo xam ne dafay régir wala dafay tënk li nga xam ne moom mooy yoonu ahlu sunnati wal jamaa. Laalla jël qawaid yooyu moom mooy gën a dëppoo thème bi ci yaatu bi mu yaatu, ànd ak ne suñ jëlee qawaid yooyu tamit du tax ñu daal di benn jotaay ñu mën a dugg ci lépp loo xam ne moom mooy fondement wala mooy yoonu ahlu sunnati wal jamaa ñu ràññee rek nga xam ne yeneen mbooloo yi. Soo ñëwee ci nga mooy al qaida al ula, wala boog li nga mooy règle bi jiitu. Ba jiitu bi nag mooy ñun bi ñu jiital, waaye nekkul ne tartib la boo xam ne toftale bi mooy toftale bi xam ne dafa nekk loo xam ne lu laazim la ci suñuy wax ci manhaj ahlu sunna wal jamaa. Li nga xam ne moom mooy règle bi jiitu te di ràññale yoonu waa sunna ak yeneen yoon yi, mooy nit ki daal di xam ñaari fondement, ñaari asal. Mooy ne diine ji dafa reposé wu ci ñaari fondement. Bu fàtte ne suñu waxee ahlu sunna rek moom la lislaam. Borom baax na al sunna hiya al islam wal islam huwa sunna. Suñu waxee sunna mooy la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. La yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon mooy diine. Kon suñu waxee fondement wu ahlu sunna mooy fondement wu lislaam. Waaye la moo tax ñuy wax fondement ahlu sunna? Ndax daa bokk ci fondement yi nga xam ne ñoom wàcc ci yoon, am ñeneen ñu askane seen bopp lislaam ak ay wàcc li nga xam ne moom mooy yoon. Wala li di diine Yàlla yi ñu wàcce ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaari fondement yu rëy ci la basé wu. Bi ci jiitu mooy ixlaasu diine lillah, mooy diine ji lépp lu ci jëf comme dañ koy jëf di ko jëyee, di ko jëf ngir jigee ko borom bi. Fondement bi jiitu mooy mu sell ngir Yàlla sunu borom Kese, moom kese lañ ko war a defar. Wala Yàlla sunu borom dañu wax naan: wa man ahsanu diina, kan mooy ki nga xam moo gën a rafet diine, mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin. Waaye amul kenn koo xam ne moo gën a sell, moo gën a rafet le diine, nga xam ne moo dafa jébbalu léppam ci Yàlla sunu borom. Al ixlaas mooy jébbalu lépp Yàlla sunu borom, mooy la ngay def kenn wala lenn du ci am yoon loolu Yàlla sunu borom. Doo ca seet ngërmande, doo ca seet ak payoor loolu payooru Yàlla sunu borom. Loolu Yàlla li ñu wax naan: wa ma umiru illa li yabudu Allaha muxlisan lahu diin wala muxlisina lahu diin. Lañ leen digal len mooy ñun kenn digaluñu dara lu dul lii, mooy lépp lu ñu dugal ci li lay dellu mooy diine ji ñu sellalal ko borom bi. Moo tax jëfu nit ki moom mënut a doon jëf ju wér lu mënti doon, moo xam wooteel ci Yàlla suñu borom, moo xam julli la, moo xam woor la, moo xam saraxe la, su fekkee ne jubluwaay ba nekkul borom bi te leneen lu ca rax rek ku dul borom bi, jëf jooju dootul doon loo xam ne da koy jegel borom bi, bal dafay doon loo xam ne daf koy soril borom bi. Ñaareelu aslu bi mooy mutaabaatu nabii sallallahu alayhi wa sallam, mooy nit ki daal di topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy jëf jëmi jëf mu royee ko ci Muhammad ibn Abdillah. Loolu la Yàlla sunu boroom di ñu wax, di ñu ko feddali ci sootu Baqara, nañu: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Nan ki la muy def ci jaamu Yàlla dafay am lu muy firndeel, naam, mooy bëgg gi mu bëgg borom bi. Ndax li nga xam ne mooy al ibada mooy kamaalu mahabba ma kamaalu dhul. Al ibada su doon wax définition bi nga xam ne moo gën a dafa leerule, su doon wax ne définition bi nga xam ne moom moo gën a matale ci ibada mooy jëf yoo xam ne dafa làmboog bëggeel bu mat sëkk ak torox la torox tàngee wala boog torox tolu bu mat sëkk jëm ci borom. Yàlla nag ne lii firndeel ne yow kon yaa ngi jaamu Yàlla dëgg, bëgg nga borom bi, mooy nga topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax boobu mooy ñaareelu asl bi. Wa ahlu sunnati wal jamaa dañuy gëm ne diine mënta wér ak loo mënti tuddee diine lu dul ñaari dañoo daje, mu sell mu dëppoo ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kii di yaay Aïcha radiyallahu anha ci hadiis siiw ñëw ci Sahih Buxaari Muslim, wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Képp koo xam ne da ngaa jëf jëf joo xam ne amoo sunu ndigal, mooy royo ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëf jooju dañ la koy delloo, mooy kenn du ko nangu. Yàlla sunu borom du nangu lu dul kon diine joo xam ne diine ju sell la, dëppoog sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kii di Fudayl ibn Iyaad dafay wax ci aaya bi Yàlla sunu borom naan da nga xam ne moo bind alladi xalaqa al mawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mooy Yàlla moo leen bind ngir daal leen di éprouver leen ci lan? Ngir xam kan moo gën a rafet la ay jëf. Fudayl ibn Iyaad ne inna al amal ida kaana xaalisan wa lam yakun sawaaban lam yuqbal. Mu nekk ji aay bi ci dégg ni jëf su fekkee ne dafa doon jëf yoo xam ne sawaab la, mooy la nga def yëpp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Julli nga, la nga jullee noonu la Yonent bi jullee, mooy moo la ko digal ci jëf ji da nga def ko mu ko jëlee anam ba nga ko defee moom noonu la ko doon defee. Waaye nag ba ngay def mbir ma danga caa wut leneen dootul Yàlla sunu borom wala keneen ku dul Yàlla sunu borom, boobaa jëf jooju doon jëf ju nangu. Waaye jëf tamit su doonee jëf yoo xam ne dafa làmb ixlaas waaye nekkul sawar.
Mooy yow soo wutoo ci dara lu dul Yàlla suñu borom, jëf ji yëpp Yàlla nga ci wut, wutoo ci keneen, seetoo ci leneen, seetoo ci kenn, wutoo ci ku dul borom bi. Waaye nag ba ñu xoolee jëf yi am na lu coy wuteeg la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, royu ko ci moom, jëf jooju du mën a nangu. Li base la, fondement yu mag la ci fondement ahlu sunnati wal jamaa. Ndax li ñuy wër lépp di ko wax ak di ko jëf lépp delluwul ci lu dut bëgg jëf ju Yàlla nangul, nekk ci sunna, woote ci sunna, waaleykum salaam, jubluwoo ca lenn lu dul Yàlla daal la nangul. Kon yëgal na nag la ngay def lépp cay jëf, Yàlla mënu koo nangu. Kon lu dul ñaari mbir yi dañoo boole, mooy mu nekk ci sunna, nekk ci ixlaas. Loolu la nga xam ne moo koy gën a leeral nit ki ni mu war a doxee, mooy laa nga xam ne ñoo ci suuratul insaan. Te yenn ci mufassiruun di wax sax naan dante la ñuy wax amul sanad wér, waaye di ko askanale ci Xuseyn, Xasan ak wala ci famille Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Fatima, histoire bu yaatu. Waaye aay la boo xam ne nit ki daf ko war def qaayida bu nekk ci boppam. Mooy wax ji nga xam ne Yàlla mi wax ñooñu, ñoom yuufuuna bin nadr, ñoom lan daan mbébét mooy nazar ngir Yàlla ne dañ ko def, ñoom dañ koy joxe. Li nga mbébét ne ma damay topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, joxe ko bu mat sëkk, def ca sa kéem kattan. La ngay mbébét ci daal di koy wax ci ay jaamu Yàlla, loolu mooy jubluwaay nazar, ne dinaa defal Yàlla sàngam, moo xam ne koo def mu nekk muallaq. Ndax nazar dafa doon ñaari nazar boo xam ne muallaq la ak mutlaq la. Al nazar al muallaq mooy li nga xam ne da nga koy def teg ko ci charte, Yàlla su ma mayee sàngam ma may ko sàngam, wala ma defal ko sàngam, afwan, Yàlla kenn du ko may, Yàlla su ma defee sàngam, su ma mayee sàngam ma defal ko sàngam. Matalan say doom feebar nga ne Yàlla su fekkee ne wér na sama doom sàngam, ma daal koy war a ñetti fan. Loolu soo ko waxee rek, donte la tax nga def ko cosaan la, day doon makruh ngir taale gi nga ko def, ngir wékk gi ko wékk cay mbir, mel na ku nay koo xam ne moom dafay wékk borom. Waaye nag gis boo ko waxee dafay war nga def ko, su fekkee la nga wax am na. Am nazar boo xam ne nag mooy mutlaq la, mooy nag naan man dinaa defal Yàlla sàngam, man dinaa woor ñetti fan. Yàlla ne ñii muy tudd ñoom noonu lañ mel, te mën na gën a yaatu sax, mooy lépp loolu dañ koo dogg, ñoom dañ koy def ngir borom bi, dañ koy joxe. Ay li ma gën a yitteel ci aaya bi mooy fa Yàlla def nag ñooñu ay wax, ñoom dañ naan innama nut'imukum li wajhillah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Xam leen de ñun ñii ñoom dañ daan leel jirim, dañ daan leel ñi nga xam ne ñoom ñooy ñu ñàkk, dañ daan leel ñi nga xam ne ñoo nekk ci tolof tolof, ñoom dañ leen a tëj ko nekk ay jaam. Waaye loolu yëpp dañ naan defuñu ko ngir lan? Innama nut'imukum, naam, innama nut'imukum li wajhillah. Ñun de dañ leen di leel leen ngir Yàlla suñu borom daal di tax. Lépp looy jëfit waxal ne sa lisaanu xaal na mel noonu, sa xol na ci nekk, lii may def ni de dama koy def li wajhillah, bugguma nag ci kenn al jaza wala shukur. Li mooy ixlaas, mooy li ngay def doo ci set kenn ci borom. Moo tax ixlaas lu ñu mën a natt la, ixlaas lu ñu mën a natt la. Nit ki lu mën a natt la xam ndax jëfam ji sell na wala sellut, lu mu mën a natt la xam ndax jëfam ji am na lu ci rax wala am na lu ci raxu. Mooy su fekkee ne moom nit ñi ŋàññi ko ak gërëm ko moo yem képp ci moom ci li muy jëf ngir Yàlla sa borom. Tey boo yëgee yow li ngay jëf, ñu gërëm la taxul nga yokk ko, ñu ŋàññi la taxul nga wàññi ko, xam ne jëf jooju Yàlla tax ngay def. Saa boo demee say jëf ñu gis ko taxul nga wàññi ko, ñu ñàkk ko gis taxul nga wàññi ko, jëf jooju jëf ju sell la. Saa doo gisee jëf ñu jëf ko, ñu gis ko taxul nga wéyal ko, ñu bañ koo gis taxul nga bàyyi ko, jëf jooju jëf ju sell la. Te diine moom lii mooy base bi, lii mooy fondement bi. Nit ki ci lii la war a daw. Saa boo defoo effort ba def nga ne nga yëg ci sa bopp ne man sunna moom, te loolu mooy dem ñu bari ñuy xeeñ ci sunna, mooy moom du ñu négocier ci loo xam ne dafay wuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu xam ne wute na ak sunna yonent sallam, ko def dañ koy bàyyi daw. Kon defal effort nag ba sunna boobu ngay def mu nekk lu sell, foofu mooy gën a jafe nit ki. Kon bokk na ci téere yi nga xam ne Nañ ci lu matale ci ay xadiis ak ci waxi salaf, mooy muqaddima. Maa ngi koy conseil mbokk yi, mooy muqaddima wal majmuu bu imaam bu an-Nawawi rahimahullah. Ci muqaddima ba indi na fa ay aathaar yu bari ak ay xadiis yu bari ñu jóge ci borom xam-xam yi nga xam ne yenn saa yi dañ doon wax lu bari lu jëm ci wàllu sellal xol, li ñu tudd araqaa'iq, ak defar ko ci loo xam ne nit ku ca dellu ak charte boo xam ne wala ay taaliqaat yoo xam ne Cheikh Ibn Usaymin def na ko, loo xam ne moom solo la ci nit ki defaraat li nga xam ne moom mooy xolam, daal di fexe bay yéeneem daal di sell ngir mu daal di egg ca la nga xam ne moom la Yàlla sunu borom bëgg, la muy wut ci borom bi muy ridwanullahi subhanahu wa taala. Su fekkee kon loolu leer na, nit ki xam na ne kon moom xaw jëfam ngir mu nangu ko mu daal di basé wu ci mu nekk lu sell, mu jëlee ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di xam ne kon li nga xam ne mooy woote wala jaamu Yàlla bu wér mënta wér lu dul su fekkee ni nit ki daf ko jële ci alquran ak sunna gu wér wala aathaar, ay waxi saxaaba yu wér. Moo tax Yàlla sunu Boroom wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf koo digal ne ko, wala boog digal ñu ñëpp seen ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Nee na ko, nee nañu sax ñu lay waxal ñëpp, topp leen li Yàlla wàcce jële ci, wala boog li ñu wàccee ci yéen jóge ci borom. Li ñu wàccee jóge ci borom bi mooy alquran ak sunna. Moo tax Yàlla suñu borom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, mooy lépp lu ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, digal ñu ko mu jëm ci ñun jaamu Yàlla, dañuy xam ne ci Yàlla suñu borom la lu jógee. Yàlla suñu borom xamal nañu kon li nga xam ne moom mooy xam-xam wala li nga xam ne moom mooy al ibaada, mooy manhaju talaqi, mooy fa nga xam ne fa la ñuy taataane, fii la war a doon ci waxi Yàlla suñu borom ak waxi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak na nga xamee ne noonu la ko salafu saalih déggee woon, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo taataane jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga taataane jële ci ñoom. Wala Yàlla nañu wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Bu lay xamal ne su fekkee da ngaa bëgg a doon koo xam ne da ngay am réussite, da ngay doon koo xam ne da ngay dugg àjjana ci safara, mun a defal nii, moytul di wuteeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy moytul kon di wuteeg al wahyu, ndax wuteeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wuteeg mooy la Yàlla sunu borom wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye moytu tam di wuteeg mbooloo jullit ñi, ay bañ wàcc jamono dañ mooy saxaaba, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom la aay, ñoom la wàcc. Kon bu wuteeg yoon woowu xam nga fa nga jëlee baaxul. Moo tax ahlu sunna wal jamaa bokk leen di ràññale ak yeneen mbooloo yépp yu wuteeg ñoom, mooy ñoom fa ñuy tibbee ngir jaamu Yàlla bi, dañ naan la Yàlla moo ko wax wala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ ko jëlee. Dana alquran ñu ko jëlee wala ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci déglu ñi nga xam ne ñoom ñooy mag ñu baax. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne taraktu fiikum shay'ayn lan tadillu ba'di, wala bàyyi naa leen ñaari mbir yoo xam ne doo leen mës a réer fekk yéen a ngi ciy jàpp sama ginnaaw, kitaabullah wa sunnati, téere Yàlla bi ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Imam Muslim mi ngi nettali Yonent bi, wala boog mi ngi génne xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne asxaabi amaanul umma, fa in dahaba asxaabi ata ummati ma tu'ad. Mu ne ñi nga xam ne ñooy sama ay saxaaba, ñoom ñooy naan kóoluteg umma bi. Saa yi bu ñu demee rek, mu ngi ci dégg, saa yi bu seen déggin demee, saa yi bu topp seen yoon demee, la nga xam ne moom la ñu digoon umma bi daal di ñëw. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi xadis ne laa tazaalu taifa min ummati ala xaqi zahirin, du deñ di am sama xeet wala boog sama communauté ab mbooloo boo xam ne dañuy nekk ci dëgg bu fees. Mbooloo moomu laa yadurruhum man xaalafahum, du leen lor ña nga xam ne ñooy wuteeg ñoom.
Dina loret ña nga xam ne ñooy wone dañoo ànd ak ñoom waaye nekk ay defee. Xatta yati amrullah, mooy mbirum borom bi du ñëw, mooy fekk mi ngi am ci kaw suuf ay nit ñuy wax laa ilaha illa allah, mu ñuy yaakaar alxayr ak yiw ak mbaax ci kaw suuf, dina am ab mbooloo boo xam ne dañ nekk ci dëgg ga la saxaaba yi nekkoon. Moo tax la saxaaba yi nekkoon saa bi demee ba kenn nekkatu ca rek, Yàlla ñëw ci mbiram, mooy at fii àdduna daal di tukki. La taxoon Yàlla bind àdduna amatul ci kaw suuf, mooy moo tax ba keroog àdduna di tukki dina am ab mbooloo boo xam ne dañu nekk mooy la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, moom ak i saxaaba. Ala kulli haal, kon yëgal ne kon ci qaayida bu ñaareel bi nga xam ne li nga xam ne moom mooy woote ak jaamu Yàlla sunu boroom bu wér, mooy ba nga xam ne dañ koy jëlee mooy ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ba koy jëlee mooy ci Quran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ca la nga xam ne moom la saxaaba yi nekkoon. Loolu nag mën nga caa toftal kon mu nekk ab qaida thalitha. Ahlu sunnati wal jamaa bokk na seen yoon, ñoom du ñu jël benn ci ñaari wax yi walis ba sa des. Ñoom du ñu jël li nga xam ne moom mooy ne dañuy jël alquran wali sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Yàlla lu ñu waxoon: yaa ayyuha alladina amanu atiu allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Ay yéen ñi gëm, ku gëm dugg nga ci. Wala yaa yéen ñi gëm, topp leen Yàlla, topp leen ko yonentam. Waaw, su fekkoon ne topp leen yonent bi, topp leen Yàlla mooy topp alquran, topp leen yonent bi mooy topp alquran, kon lan mooy biiwu alquran ñëw di ñu répété ñaari mbir yi? Su fekkoon ne topp leen Yàlla mooy topp leen yonent bi, naam, wala boog su ne topp leen yonent bi mooy topp leen, su ne topp leen Yàlla mooy la chaque mooy topp alquran, waaye su tegee topp leen yonent bi mooy tamit topp leen alquran. La chaque ne bu dëgg arab bi nga xam ne arab doxalee noonu, su ne waawul atf lay cosaan la, mooy la muy atf ca la topp dafay wuteeg la nga xam ne moo jóge, loolu mooy cosaan al mughayara. Yaa ayyuha alladina amanu atiu allaha wa atiu rasula, mu tekki nag wa ulil amri minkum. Ba déggee fii nga xam ne borom bi dafa répété ñaari yoon attaa, mu ne topp leen Yàlla, mooy nga yëg ne kon topp Yàlla gi mu daal di tegaat mooy atiu rasul, mu daal di ulil amri minkum. Am na lu la bëgg a jàngal, mooy dafa répété taa fii verbe bi deux fois, topp leen, topp leen. Ba mu ñëwee ci ñi yor commandement yi, indiwul topp leen, dafa rek dafa atf. Maanaam lu ñu ciy déggee mooy dala bëgg a jàngal ne topp Yàlla suñu borom lu mutlaq la, amul lu koy, amul qayid, amul lenn lu koy des. Yàlla foo xamee ne wax na rek na ngay topp. Naka noonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amut looy fu muy waxee nga naan ndax alquran la. Am ñoom noonu la ñuy doxalee. Su nekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, damay xool ndax alquran moo ko wax, kooku topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te jëfee aaya bi, da aaya bi dafa la bëgg a wan ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuhaa. Lam la wax ne alquran la ak lam la wax ne alquran benn la ci nit ki. Moo tax ba mu ñëwee ci ulil amri minkum, indi wut ne topp leen. Lu tax? Ngir wan ne ulil amr seen topp moom dañ koy restreindre, mooy la dafay dépendre ci topp gu ñu topp Yàlla ko yonentam. Hatta sunna al ulama wal umara, topp borom xam-xam dépendre lu ñuy dépendre ci la ci topp Yàlla sunu borom. Moom boo xam sàngam daf may jàngal, sama sëriñ la, dama koy topp su fekkee ne la muy wax dëppoo ak Yàlla wax, su dëppoo Yàlla wax mu topp. Su fekkee ne la ma koy topp da dëppoo li sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ahlu sunnati wal jamaa du jébbalul kenn ku dul Yàlla sunu borom. Tamit ba jébbalu kenn du ko defal kenn ku dul Yàlla sunu borom. Ndax jébbalu mooy topp boo xam ne amul benn exception. Te Yàlla fi dala xamal ne topp moom amul exception, ñaar Yàlla mu koy defal ak yonentam, te yonent bi koy defal ndax moom la muy wax Yàlla la ko jëlee. Keneen ku mu munti doon, tayib, keneen ku mu munti doon, ay waxam am na luñ cay topp am nañ koy bàyyi. Moo imam Ahmad, imam daar hijra, daan faral dem ci bàmmeel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak loo ko fonk fonk fonk, xamal na ay waxam am na lees cay jël, am na lees cay bàyyi, lu dul ki nga xam ne moom mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo demee téere bu am solo di téere bu Cheikh Seen bi tudde ko al-Malaam an immati al-a'lam, boo dégg téere woon bu koy conseil mbokk yi, ndax téere bi mooy téere yi bokk na ci buntam, bokk na téere yi gën a am solo ci buntu boobu. Daf indi lu bari ci tàmbale Abu Bakr Siddiq, naam, jaar ci Ali ibn Talib, ñoom ñooy ëpp xam-xam ci umma bi, dañoo gën ci umma bi ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na yenn saa yi ay mbir yu leen doon réer ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi alayhi wa sallam. Nga xamal ne keneen ku dul kooku loo ko respecté respecté moo xam am na lees ci jël, am na lees koy bàyyi. Moo tax ahlu sunnati wal jamaa ñoom amul kenn ku nekk ci bopp ba ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo doon wax kan mooy mboolum ahlu sunna, kan mooy seen sëriñ, mënoo cee teg lu dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kan mooy ki nga xam ne saa yu waxee ñu ne waaw, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Keneen ku mu doon, keneen ku dul kooku ndongo la ci yoon bi, fekkee dañ ko jël defoon yoon. Waaye yoonu ahlu sunna su fekkee da nga ko bëgg a imaginer, comme da nga imaginer mbir yi fii ci kaw suuf wala bokk suñu réew, nga bëgg ko jàppee ab mbooloo, mbooloo la boo xam ne te nekk ca kanam mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee da nga ko bëgg a def tariqa, da topp tariqa, wala istaqaamu ala tariqa la asqaynaahum maan gadaqa. Ak tariqa boobu noonu muy wax mooy tariqa bi nga xam te ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Moo tax ñoom du ñu tuddee lu dul fa nga xam ne fa la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tudd. Xanaa bi marché moo def ma sori rek, fekk nekkul bi ko tegal ci waaw. Parce que mu gën a jege kon nii su ma jéemee jege fi damay sori bi damay problème su may waxee nii la am la mooy tane voilà. Tayib, naam. Ala kulli haal, kon li nga xam ne moom mooy ahlu sunna wal jamaa dina nekk ñoo xam ne kon ñoom du ñu tàqale li nga xam ne mooy alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xadiis Iryaad wala Irbaad Ibnu Saariya ba nga xamee ne mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waadana benn bis yéen sa dalee na waar mawida boo xam ne baliga dafa nekk bu xóot. Bañ ko waxee ne ko dafa mel ni li ab xuppe kuy tàggoo la loo ñuy digal, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana leen fa innahu man yaish minkum fa sayara ixtilafan kathira fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafa rachidin almahdiyin. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca la nga xam ne moom la leen digal bi daal koy topp mooy ñu topp li nga xam ne moom mooy sunnaam, digal ko umma, digal ko umma bi yëpp. Kon li nga xam ne moom mooy yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, topp ko moom mooy topp alquran. Na li nga xam ne mooy topp ñaari wax yi moom mooy yoonu ñi nga xam ne Yàlla jubal na leen. Yàlla naan alladina yuminuuna bilghaybi wa yuqimuuna salaa wa mimma razaqnahum yunfiquun, te mujjante mun ulaika hum muflixuun. Ñooñu mooy yoonu ahlu sunnati wal jamaa. Wala yonent bi sal xadis wér wu ne ala inni utiitu alquran mithlahu maa. Yonent sala mu ne gis ngeen de man mii de dañ maa jox alquran ak lu mel ni moom, mooy ñaari wax yi jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañ maa jox alquran ak lu mel ni moom, mooy lu mel ni moom ci lan? Ci topp ko. Lu mel ni moom ci la xam ne mooy ak dëgg. Mu ne nag ba gis kenn mu lekk ba suur tëdd ci njëganaayam, te loolu moo xew. Mooy ñi ngay gis ñëpp ñu weddi sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ay ñu taayal la jël, dañuy woon lekk ba seen biir fees, ñu tëdd seen néeg di xalaat ay mbir rek, nekk seen photo yi di xalaat ay mbir. Xadis bi ñëw ñu ne ah xadis bi dama du ma jël ndax dëppoolu seen bànneexu bakkan, ne man ne lu ma fekk alquran daal di koy jël, lu ma fekk sunna du ma lu leneen lu loolu du ma ko jël. Dañ soon xamal ne la Yàlla daganal mooy ci alquran, mook li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daganal te waxul ne alquran ñu ñoo moo yem. Wala kuy weddi ne lu dul sunna, xaqiqatan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lay weddi. Kooku su ko yonente bi ñëwoon ne ko defal na yonente bi bala maa def rek naa ma ndax alquran la, ndax loolu nit mënu koo xalaat. Imagine yonente bi sallallahu duggoon fii nii daal di fekk jàkka ji daal ne jug leen julli, daal julli dina taxaw ne ko yonente bi li foo ko jëlee, ndax nit dina xalaat loolu. Ñoom loolu lañ def yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nekk tey jii di woote woon dañuy topp alquran waaye duñu topp sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom dañuy wax ne yonente bi ñaari mbir moo am. Imma ñu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan dox rek lu mu tari rek alquran la, c'est-à-dire yonente bi mu sox leneen loolu rek day tari rek. Naam, loolu la nit ñi dégg ci moom. La chaque loolu ak waaw wér sax tuuti rek am tuuti doo ko wax. Imma ñu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax leneen alquran, waaye loolu mu doon wax la alquran moom ñun duñ ko jël en considération. Te Yàlla suñu borom wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam inna nahnu nazzalna ilayka dhikr, ñun ñoo wàccee al dhikr alquran ci yow. Déglul baax, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla def na maa wàcce alquran ci yow. Li tax mu jël damir bi préciser ko ci yow pour wat ne loolu dafa am solo, mooy li mu wax ne wàccewuñu ko ci keneen. Li tax mu wàcce ko ci yow, li tubayyina, ngir yow mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, li tubayyina naas ma nuzila, Ngir yonent bi moom mooy leeral nit ñi la ñu wàcce ci ñoom. Naka ngay léegi ne gëm naa li ñu wàcce, waaye nag la koy leeral moom lu ma ko gëm wala koy leeral jóge ci Yàlla sunu borom. Ahlu sunnati wal jamaa bokk na seen yoon lu ñu tàqale ñaar yi di xadiisu alquran wa sunnatu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci li tàqale ahlu sunna ak yeneen mbooloo yi, wala boog qaayida bi nga xam bokk na seen qawaid, mooy ne ñoom li nga xam ne mooy nusuus yi, mooy ñaari wax yi di alquran wa sunna, dañ koy déggee na nga xamee ne noonu la ko salafu saalix daal di déggee. Salafu saalix mooy ñeenti génération yi wala ñetti génération yi nga xam Yonent bi sallallahu alayhi xadiis ne xayrukum qarni thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum. Arraawi daal di chakk ndax tudd na ñett wala ñeenteelu génération, waaye li gën a wér, li gën a siiw mooy ñetti génération yi nga xam ñoo topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy saxaaba yi ñoo topp ñoom ak ñoo topp ci topp ñoom. Ñooñu Yàlla sunu borom naan wasaabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar, ñooñu la Yàlla wax ne walladina tabauhum bi ihsaan radiyallahu anhum wa radu an. Ñooñu la Yàlla gërëm, ndax ki nga xam ne moom mooy jullit bi la muy wër nekkut lenn lu dul Yàlla dana koy gërëm wala déet. Képp kuy nekk ci kaw suuf nekkul jullit, la ngay wér mooy gërëm Yàlla, la mooy xaaya. Kon la ngay bëgg mooy sooy faatu ñu wax la yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Nit ki loolu lay wër al gaaya. Kon nit ki li muy xeex yëpp, dundam gépp loolu lay xeex. Wala ñaari nafs yi nga xam ne moom la Yàlla def ci moom, te ñu nekk ñoo xam ne dañuy xeex duuru dund nit ki, mooy nafsu al-lawaama ak nafsu ammaara bi suu. Loolu lañuy xeex. Ak nafsu lawaama daf lay yedd ngir ne doo ngir nga am ngërmaane borom. Saa boo defee loo xam ne mën na la indil nga bañ a am ngërmaane borom bi, mu daal lay yedd. An nafsu ammaara bi suu da lay digal luy wuteeg la Yàlla borom bi daal di gërëm. An nafsu lawaama da nga koy dimbali. Noo koy dimbalee mooy ñaari wax yi, mooy la Yàlla wax ak Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Mooy xeex la woon nga sot, dafa am xeex la boo xam ne bëre dafa am sot. Ñaari nafs yi ñoom ñooy xeex, ñoo nekk ci yow. Waaye yëpp Yàlla moo la bind, naa moom moo bind nit ba pare, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Dafa kàccoor gu nekk ci yow, am ak njub bu nekk ci yow. Ñëpp ci ñun am na lu Yàlla moo ñaale, wala ñoo moo ñaaleel bil fi'l ak bil quwwa, ñoo moo ñaaleel ñu mën a def ñaaw def, wala la ko moo ñaale mooy fujur gi bi wax. Daa def ci yow tamit ak fitra boo moom mooy ragal Yàlla suñu borom, ku lay jël du la yóbbu ci borom. Soo jëlee loolu nga xool, nga gis ne ko am na benn lu nekk ci yow loo xam ne moom lam lay digal la mooy lu bon, am beneen boo xam dalay moom dalay ŋàññ soo defee lu bon. Day moom dañuy xeex. Yow faaw nga sotle kenn ki. Su fekkee bëgg nga gën moom koy sotle la chaque ne mooy ki nga xam ne moo lay digal al-lawwaam. Noo koy sotle? Noo koy sotle ak alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñaari wax yi. Moom beneen nafs lu koy sotle mooy cheytaan. Cheytaan moom mooy sotle an nafs ammaara bi suu, di ko rafetal ay mbir, di ko digal ay mbir, di ko xiirtal. Tayib, su fekkee ne cheytaane gañe na moom ak waayam naan nga foofu ngay eggee ci kalla bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun, Yàlla musal. Mooy su xol dem ba xomaat, dootul ràññee lu baax ak lu bon. Tayib, su fekkee nag li nga xam ne mooy waxyu bi wala bokk ki nga xam ne mooy nafs lawama gañe na, ci ngay eggee ci nafsul mutmainna. Lii mooy yoon bi nga xam ne nit ki kon daf cay jaar ngir daal di am ngërmaane, daal di am li nga xam ne mooy ngërmaane borom bi. Te Yàlla sunu borom wax nañ nag pour am ngërmaane borom boobu noonu, yoon ba gën a gaaw ngir sotle moom mooy topp yoonu saxaaba yi, ndax nee na wasaabiquuna al-awwaluun min al-muhaajiriin wal ansaar walladina tabauhum bi ihsaan radiyallahu anhum wa radu. Kon yoon bi gën a jaar, bi gën a gaaw ngir nga am al ixlaas, waxoon nañ ko qaayida bi jiitu, ndax nit ki moom li muy seet mooy am ixlaas boobu noonu. Kon gis ne ñaari topp sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa laaj bokk ixlaas. Loo gën a topp sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di gën a am ixlaas. Kon ñoom dañuy jàpp ne ixlaas fu ñu ko wutee feneen la. Ñoom dañuy jàpp ne da fekk ci mbooloo sàngam ñoom ay muxlisuun lañ, ñoom ñooy ñoom ñoo gën a sell. Waaye soo seetantalee mbir yu baax nga xool Yàlla sunu boroom daf ñu wax ne ñamu gërëm mooy as-saxaaba ak ña topp ca ñoom. Tayib, te Yàlla ña muy gërëm mooy ñi nga xam ne dañuy dikkal borom bi illa man ata Allaha bi qalbin salim, ay salim min shirk, mooy ñoom ixlaas. Kon ña nga lay tax sa xol mën a am ixlaas, nekk xol bu salim, mooy topp saxaabatul kiram. Kon ñaari dañoo ànd. Looy gën a xam sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gën a sellal say jëf. Say jëf lu muy gën a sell, muy war la gën a yóbbu ci topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax dañuy yenn saa yi dañu gis ay nit jàpp ne dañuy sellal, soo seetlee ay jëfam, xoolal ay jëfam ndax daa dëppoo sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su wuteeg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dina raar nga gis ne kooku ay mbiram sell na, ci li feeñ rek mën naa sellal, waaye soo xool su xuusul ba ci biir nga gis ne am na lu ko rax, am na bànneexu bakkan boo xam ne moom moo ko rax. Am na yeneen awliya yu mu doon topp yu wuteeg la Yàlla wàcce ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon suñ jëlee qaacida bii di qaacida arrabi, suma ci lañ toll, moo ne kon yoonu ahlu sunnati wal jamaa mooy topp alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu tax ci xadisul firqa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bam ne umma bi dinañ tàqale ko ba nekk ay xeet yu bari wala boog ay pàcc pàcc yu bari, ba ko saxaaba yi laajee ñan ñooy pàcc bi nga xam ne mooy mucc, ndax dafa ne umma bi dina tàqale ko ba lu toll ci 73 pàcc, ñëpp Yàlla da leen dig safara ba mu des benn. Ñu ne ko benn mooy ban? Mu ne man kaana ala misli ma ana alayhi wa ashaabi. Loolu delluwaat nag ba yëgaat kon ne kon kii jëf-jëf ji nangu mooy ku nekk ca la saxaaba yi nekkoon. Keneen ku nekkul ca la saxaaba yi nekkoon, ay jëfam duñ ko nangu, ay jëfam du nangu, jëf yoo dafay wér te du bokk ñi nga xam ne Yàlla suñu borom daal di gërëm. Su jëlee qaida al xaamisa, mooy ne ahlu sunnati wal jamaa bokk ni ràññee seen daawa ak yeneen daawa yi, mooy ñoom dañuy woote tawhid. Lii nag lu am solo la, jar a bàyyi xel la. Su mbooloo yi baree loolu, ku nekk di woote daal di askan li boppam ci sunna, ku nekk di askan boppam ci alquran, ku nekk di askan boppam ci sunna, te loolu la mbooloo yi bare def. Li lay njëkk a dimbali nga ràññale ñaari mbooloo yi ban moo ci nekk ci la wér mooy xoolal déggin bi, ndax déggin la boo xam dégginu saxaaba yi la wala dégginu saxaaba yi. Ñu ñëw ci misaal, man ak yow wala benn waaye ngeen werante ci ab aaya, naam, wala ngeen werante ci xadis, nuñ koy déggee. Tayib, masalan moo am benn bis boo xam ne ci bis yi moom da koy feete. Masalan mu ne moom saa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, tayib, dafay bisu juddu bi mu jàpp bisu juddu ba su ñëwee dafay def ay jaamu Yàlla. Mu ne ko ah, ma ne loolu gis naa ne du yoon. Tayib, Yàlla waxoon: yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila llahi wa rasul. Tayib, ah, nga ne ko ma ne dañoo werante, dañoo wute, lu ñuy def? Dañ ko delloo ci Yàlla ku ba yonentam. Tayib, mu ne waaw, man li may wax nii de am na fu ma koy delloo ci Yàlla, am na fu may delloo ci yonent bi. Ñu ne ko foo koy delloo? Ah, mu ne bokk na ci wa zakkirhum bi ayyaamillah, bis yi daa bokk ci bisu borom bi. Waaye man boobu laay tegtaloo. Mu ne ko ci sunna? Mu ne la ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de nee na da doon woor bisu lundi, te bokk na tax mu koy woor bisu la juddu. Ah, mu ne ko man am na. Mu ne yow foo teg sa mbir? Mu ne ko fi ma teg sama mbir de, maa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man amila amalan laysa alayhi amrunaa fahuwa radd. Te li ngay def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko def. Am na fu ma ko delloo. Mun naa ko delloo tamit ci xam alquran, da koy tënk rek. Tayib, kon ñaari mbir moo am. Imma ñu ne ñun li ñu tegtaloo dafa mbëkkante, te loolu jullit du ko nangu, mooy lu jóge ci Yàlla mënut a mbëkkante. Waaye ñaareel bi kon mooy ñun ñaar suñu déggin am na déggin bu wérut, lu ñuy àtte mooy dégginu saxaaba yi. Léegi ñu dellu saxaaba yi, Ñu delloo saxaaba yi, ndax yow aaya moom, aaya yooyu mu dari ak xaadis yi mu jël, ndax saxaaba yi ñoom noonu lañ ko déggee woon? Su ne waaw, dana la kon saxaaba yi ñoom dañu gàmm. Su dee déedéet, mooy ne kon saxaaba yi déggee wuñu ko noonu, kon booba àtte nañ. Moom mooy miyaar bi jiitu, mooy lu wax bi baree baree bare mën nañu xam dëgg, lu mbooloo yi baree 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 bare mën nañu xam dëgg. Matalan am mbooloo ngi nii, ma ne mbooloo boo xam ne moom dafay woote ci Yàlla suñu borom, waaye na muy wootee ci Yàlla suñu borom mooy day fekk ay nit yoo xam ne ñu ngi nekkoon ci réew, xamuñu lu bari, mu nga leen fekk ci kanamu jàkka ji, nit ñaa ngi julli, ñoom ñu julli muy tux waaw dañ tux loo xam ne dañ ko tere, mu ñu wax ak ñoom ba ñooñu da am lu ñu yëg ne dañuy julli, mooy leen suba dañuy ànd ak yéen dem Inde wala dem feneen def xuruj 40 jours wala 50 jours, 30 jours. Waaye mu taseeg yow nga ne ko ah di ngeen def nii de, man ànduma ci, ndax mbiru du min du nii, mooy seen yoon yi ngeen def ngir woote dafa am lu bari wuteeg sunna, woote nag sunna ci jël ku xamut ne ko mooy woote ji, da jiitu mooy mu jàng, jël seen tartib di ko def fanweeri jour, 10 jour, loolu seen problème la. Ah léegi sax man ak yow dañu wute, kon nañ delluwaat liñ def ci defoon. Soo delloo moom mu ne la ah man de am naa su ñu ne mu ne ballighu anni walaw aaya, tayib, ballighu anni walaw aaya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen waa woote donte aaya la. Parce que waaye Yàlla suñu borom moo ñu waxoon ne naam qul haadihi sabili ad'u ila Allahi ala basira mooy ala ilm. Waaye kon nuy defaat, dañuy delluwaat saxaaba yi. Suñ delloo ci saxaaba yi, ndax fekk nañ fa ñu nekkoon ñoo xam ne dañuy jël 10 nit, 50 nit, ñeenti nit, ne dañuy génn fukki fan, dañuy génn ñetti fan, dañuy génn benn weer. Waaye suñuy génn sax am na ku ñuy bàyyi ci jàkka ja, moom mooy dikk. Ndax loolu fekk nañ dégg fekk saxaaba yi? Su fekk su ne waaw dala koy indi, su ne déedéet nga xam ne kon moom ñu dégg woon wax yooyu saxaaba yi dégg wuñu ko noonu. Wala xadis bi di ballighu anni walaw aaya, jottali leen ma donte aaya. Da ngay gis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax jamono jamono lañ nekk, jamono yi riwaaya mooy nettali, jottali, nekkul ak jamono yi boo xam ne nit ki dafay mooy jamono diraaya. Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aaya doon wàcc, aaya ba ku ko dégg dem daal di koy jàngal keneen, xadis wax ko nga dem jàngal ko keneen. War mu ne ballighu anni walaw aaya. Waaye nag demal doon ab wootekat, dafa laaj nga xam aaya bari, xam aaya lu muy teg. Fekkoon ne ba doon ne aaya rek mooy damay jàng qul wallahu ahad, mokkal ko, ñëw fii taw di xutba, ndax kenn dina ko nangu. Nga ne ma ballighu anni walaw aaya, daa de doon lay à chaque doon lay ah waaye ñoom may xutba ñëw ko lu tax mu ne Yàlla dina ballighu anni walaw aaya. Mu ne ko qul wallahu ahad boobu foog nga xam lu muy firi. Soo jàngee aaya léegi foog nga xam ne aaya bi naasix wala mansuux, foog nga xam aaya bi daa lay tekki ci làkku arab. Loolu yëpp dafa laaj bi nga xam ne mooy jàng bi daal di doon ab jaay. Su boobaa nga yëg ne kon yoon ba muy jaar nag yoon bu baax. Ñaareel bi te moo taxoon a jóg mooy qaida xaamisa, mooy ne ahlu sunna wal jamaa seen daawa tawhid, dañuy insister ci tawhid, fa la ñuy tàmbalee, fa la ñuy yem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko Yàlla njëkk a digal mooy yaa ayyuhal mudaththir qum fa anzir. Foofu la mu nekk rasul. Moo tax Muhammad al Wahab naan nubbi'a bi aqra wa ursila bi mudaththir. Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla njëkk a digal mooy lan? Mu jóg xuppe, xuppe lan ci shirk. Bi diddiha tatabayyanu ashyaa, mooy ci mbir yi seen contraire mooy tax ñu leer. Mbir soo ko bëggee leerale foog nga war lu fekk moom. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, la mu njëkk a woote mooy daal di tere nit ñi shirk, ndax shirk mooy lu wute li nga xam ne mooy tawhiid. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 13 at loolu rek lay woote, qulu laa ilaha illa Allah, ak tawhiid lay jàngale. Lu bari wàccu 10 at loolu, julli wàccut, naam, woor wàccut, mooy mu nekk loolu lu war. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nit ñi mooy tawhiid ngir importance lam ca tegit su 13 bi, 23 yëpp bàyyiwul tawhiid ba muy faatu tawhiid la lu woote. Naam, yonent Aïcha mi ngi nettali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ba muy xaabu mu ngi doon xëm ak ximmaliku, saa bu xëmee ximmaliku naan laanatullahi al yahud wa nasara ittaxadu qubura anbiyaihim masajida la tattaxidu qabri iida. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaani xim naan Yàlla rëbb na al yahud wa nasara, dañoo jël seen jàkka yi seen yeneen ci def ko ay wala seen i bàmmeel yi def ko ay jàkka. Bu leen jël sama jàkka ji wala sama bàmmeel di ko def li nga xam ne moom mooy yoonu tool boo xam ne ngeen ñëw di ko ziyaare, def ko yoonu tool boo xam ne da nga koy wutal ab dat wala boog ab bis wala ab yoon boo xam ne mën naa yóbbu nit ñi daal dafay jaamu. Yéen dama doon xëy na la doon xuppaate foofu, lan la doon naama ragal loolu nit ñi mooy li nga xam ne moom mooy shirk. Moo tax dernier discours am ba ko saxaaba yi ne ko xadis Imam Saariya awsina, lam njëkk ko wax mooy usikum bi taqwallah, maa leen di digal ngeen ragal borom bi. Taqwa mooy an tajal baynaka wa bayna saxati rabbika wiqaaya, mooy nga fexe mu jël def sa diggante ak sa borom ab bouclier bu lay tere wala boog bouclier boo xam ne moo lay aar ci meru borom. Wiqaaya bi nag moo gën a mag ci wiqaaya taqwa mooy lan? Ak tawxiid, ndax moom la Yàlla du contraire la Yàlla du baale. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Kon ba mu ne leen usikum bi taqwallah, lam leen njëkkee digal mooy ñu nekk ñoo xam ne dañuy nekk ci tawxiid, daal di daw li nga xam mooy shirk billahi subhanahu wa taala. Yonent bi loolu lay tawxiid war Yàlla yónni yonent yëpp. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allaha wajtanibu taaxut. Dañoo wàccee ci yonent yi ci xeet yëpp ay yonent, lan leen digal? Ñu jaamu Yàlla mooy toon taaxut. Taaxut bokk na ci définition ismun jaami li kulli ma yu'bad min dunillah. Ci ne taaxut mooy lépp loo xam ne ñu ko jaamu, mu xaddil nazar ci kañ koy def, mais jëf ji maanaam mooy lépp loo xam ne dañ koo jaamu te mu wuteeg li nga xam ne moom mooy borom, taaxut la. Léegi nag aju daal ci diw sàngam, diw sàngam ne taaxut la ngir ŋàññee ko ko, loolu la ñuy dolli moom mu nekk koo xam ne ruqya bi mu nangu ko. Waaye même su ko nanguwul sax, ñi ko jaamu par rapport ak ñoom, moom taaxut la ci ñoom. Waaye mooy lépp lu jaamu kon ku dul borom bi taaxut mooy lan? Kon la ñu yónni ko yonent yëpp mooy laa ilaha illallah. Tayib, kon ki nga xam ne topp yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp saxaaba yi, daawam da cay sax sax woote ci tawxid. Léegi xoolal te tawxid ba nga xam ne moom la ñuy woote mooy tawxid jaamu Yàlla suñu borom bañ koo boole bokkaale ka dara, mooy laa ilaha illa allah. Li firndeel ni mooy Yàlla suñu borom la mu njëkk a digle ci alquran sourate Baqara: yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum allazi xalaqakum walladina min qablikum la'allakum tattaqun. Jaamu leen borom bi nga xam ne moo leen bind ñi nga xam ne ñoo leen jur. Gis nga, xam nga yëg ne fi ak taqwa, kon moom mooy jaamu borom bañ koo bokkaale ka dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di digaloon ay saxaabaam, digal ñu ko, digal ñu ko ñun ñi. Fii nii Yàlla mi ñuy xamal ne kon la ñu war a def, la muy digal te njëkk ñu koo digal ci mushaf bi, mooy ñu jaamu Yàlla bañ koo bokkaale dara, mooy laa ilaha illa allah, mooy laa ma'buuda bi haqqin illa allah. Dem surat Hajj ak surat Luqman su neexee su Yàlla ne dalika bi anna allah huwa alxaq, mooy yaa ngi wax la mooy laa ilaha illa allah, wala dalika bi anna Allaha huwa alxaq wa anna ma yad'uuna min dunihi huwa albaatil. Xam leen ne Yàlla moom mooy dëgg, mooy al ilaahu alxaq, mooy Yàlla bi ñuy jaamu ci dëgg. Leen lu ñu jaamu ko dul Yàlla ay caaxaan la, moo xam nit la, moo xam ku baax la, moo xam ab yonent la, jaamu ko ay caaxaan la. Waaye nag jaamu dëgg gi mooy jaamu Yàlla sunu borom. Tayib, ñu yëg ne Alquran gépp ci lii la nekk. Kon Imam Baxawi di wax ne Ibn Abbas dafay wax te daf ko dajale ay waxam ne saa yi bu soo gisee ci Alquran, tayib, jaamu leen borom bi mooy taw set kennal leen borom bi. Wala wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mooy gën ma nit ak jinne lu dul ñu daal di may kennal. Tayib, kon doo am sikki sàkka soo ñëwee ci Alquran ba mu jeex, Alquran lépp dafay tourné ci lan? Jaamu borom bañ koo bokkaale dara. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jaamu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Alquran ci la tourné ci.
Moo tax am na benn téere tamit boo xam ne am solo bu Qayyim bi ñu Madaariju Saalikiin, ay téere boo xam ne ci la muy tourné lépp mooy ci leeral maqaama bii di iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kon da ngay yëg ne kon la shakk ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoonam moo nekkoon yoon woote tawhiid. Ci la nekkoon, saxaaba yi ci lañ nekkoon, ndax ñoom yaa ni leen man kaana ala mithli ma ana alayhi wa ashaabi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xam ne saxaaba yi moom ci nekk la ñuy nekk, moo tax mu garanti leen loolu. Moo tax ba ci ba tey xadis Bani Israil daf ne fa innahu man ya'ish minkum sayara ixtilaafan kasiiran fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-xulafaa ar-raashidiin al-mahdiyyiin. Mooy ñi ma doon sama ginnaaw mooy al-xulafaa ar-raashidun, mooy ay saxaaba ñu ca njëkk jiitu ca di Abu Bakar, Umar, Usmaan ak Ali. Léegi xoolal léegi mbooloo mi woote, ndax moom day woote tawhid. Day gis mbooloo yu bare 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 ci def ay conférence, dangay xool la ñuy insister mooy fexe ba nit ñi ñuy def ba daal égo pouvoir. Am na sax ñuy taxaw di wax saraxatan ne yonent yi seen yoon moo nekkoon yoonu xeex nguur yi injuste pour ñoom, pour ñi nekk ci injustice daal di ñëw jël pouvoir nekk justice. Loolu mos a doon yoonu yonent yi. Yonent boo ci jël léegi Firawna ba mu ñëwee donc fekk fi yow Moussa ba mu ñëwee fekk Firawna, Firawna moo nekkoon buur bu mag bu beew. Lan la ko Moussa woo? Ci Yàlla la ko woo. Moo seen débat yëpp ci la la woon, wa ma Rabbul alamin, borom bi nga kan la. Moussa ñëw ne Banu Israël ñëw dañu jël jaasi ak yat yeeg xeex yi wala xeex injustice su Firawna pour taw. C'est-à-dire dafa ñëw ngir woo ko ci tawxiid. Ibrahim bi jiitu Moussa alayhi salaam, lan la wax Namruud? Tawxiid. Ana uhyi wa umiit. Moussa, Ibrahima débattam moom ci la ci tawxiid. Ba mu demee mënu koo convaincre, daal jël bàyyi koo jël rek. Isa ba mu ko Yàlla yónnee boobu Romain yi ñoom ñoo dominé, ñoom ñoo colonisé banu Israël. Ndax gis ngeen fa Isa daa defee ab mouvement Rome, Rome dégage, ñu def ko raaya. Déedéet, ba mu ñëwee la mu woote mooy tawxiid. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee fekk na ay njiit, fekk na fi li nga xam ne moom mooy ay Perse yi, fekk na fi li nga xam ne ñooy romain yi. Mais lan la def? Ci leen doon yónnee bataaxal danaan: qul yaa ahlal kitaab taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum alla na'buda illa Allah wala nushrika bihi shay'an. Wala tawxiid ci leneen woote. Kon soo gisee mbooloo boo xam ne moom li ko yitteel suba ak ngoon moom mooy nan lay def ba nekk ci chaise bi, président sàngam def na sàngam, ministre sàngam def na sàngam, ak sàngam moo nekk ci dëgg. Kon ndax yoonam loolu muy woote yoonu ahlu sunna la? La fekk ni mu doon yoonu ahlu sunna. Loolu muy woote mën na doon yoonu ahlu sunna, te loolu mooy yoonu ñuy tuddee al-ixwaan al muslimun. Dañuy wax ne mbir mi bari sax dañuy dem ba daal dinañ dajaloo, nañu dajaloo ci li nga xam ne dañ ciy dëppoo. Lañ dëppoo mooy lan? Ñun ñëpp dëppoo nañ ne ñii ay buur yi ñoom si ñoom bu ay buur yi injuste lañ, kon loolu nañ dëppoo ci loolu. Li ñu wute nag, kii mi ngi jaamu sëriñ sàngam, kii mi ngi jaamu xërëm sàngam, kii mi ngi gëm ne Yàlla nekkut fenn, kii mi ngi gëm ne Yàlla mu nekk fépp, loolu nañ ko baalante. Dañoo ñëw mabal daawa yonent yi. Yonent yi ñoom li ñu defoon problème, ñoom loolu defatuñ ko, duñ ko problème. Li yeneen defoon xaaya, ñu defuñu ko xaaya. Ñoom la ñuy def xaaya mooy nañ ñu def ba toog ci kursi bi, chaise bi. Léegi nag pour toog ci chaise bi, léegi nañ fàtte suñuy wute yi ñu wute. Yow da ngaa jébbalu ci sax loolu nekkul ci, su neexee nga jébbalu. Yow da ngay wër ci bàmmeel, soo neexee nga wër ci bàmmeel. Yow da ngaa gëm ne Yàlla nekkul fenn, gëmal. Yow da ngaa gëm ne Yàlla moom, Yàlla mi ngi fépp wala lépp Yàlla la, gëmal. Waaye sagam daal yow d'accord nga man ne diw sangam yi moom mi ngi lekk suñu xaalis, di dóor, duñu saaga, dañ ko fay war a jëlee, nañu ànd li des ñu daal di koy baalal. Kuy woote loolu daa chaque ne ko woote bu woon ak sunna mën a xoolal xam ne mooy insister ci taw bi, moo ci insister tàmbale ko jeexal ko ca nga xool mbooloo moom nga xam ne mooy mbooloom ahlu sunnati wal jamaa. Am na ñeneen ñu koy détourné. Soo gisee jamaa bi noonu tudd sànq mooy jamaa tabliix, dañuy gis ne bokkoon seen yoon suñu ñëwee di woo nit ñi duñ leen woo ci li nga xam ne mooy tawxiid, gi nga xam ne moom la yonent yi doon woote. Ndax tawxiid soo toppee alquran ak sunna, mooy sunna waxee lan mooy dalil ne tawxiid ak xaaj la, wax ko dalil mooy dalilu tatabbu wal istiqra, dalil la bu ñëpp nangu, tatabbu wal istiqra taam, amul wute. Mooy lan? Dañ koy fekk ci xam-xam yëpp, mooy inspecté mbir ba mu mat, nga daal di ñëw daal di cay def ay déduction. Ku duggoon fii ci néeg bi daal di xool xool, wala bokk ci jàkka ji xool xool xool, xalaat yàgg, daal ne jàkka ji de ñeenti wet la, wala sax mu ne juróomi wet la, kaw, suuf, gauche, droite, ci kanam ak ci ginnaaw, wala juróom-benn la sax, maanaam mu ne juróom-benn la. Kooku ndax la ma wér wala wérut? Lan mooy dalilam? Mooy dafa inspecté jàkka ji, daal def ay déduction. Kenn du ko wax par force nag, foog ñu am loo xam ne danañu jàkka ji suñu xoolee la mu wax mu mel noonu, dañuy xam ne kon la mu wér la. Ak tawxiid xaaj bi koy xaaj ñetti xaaj mooy loolu, mooy alquran ak sunna. Dañoo gis ne suy woon nit ñi kennal Yàlla, da leen di woo ñu kennal ko ci ay jëfam, ñu tudde ko tawxiid ar rububiyya, wala ñu kennal ko ci ay turam ak i melokaanam, tudde ko tawxiid asmaa wa sifaat, wala ñu kennal ko ci jaamu ko, ñu tudde ko tawxiid al uluhiyya. Lan mooy dalil bi? Tatabbu wal istiqra. Soo génnee alquran, soo fi génnee leneen lu dul loolu, nga ne ma sama inspection bi wérul, mais fekk indi woo ko, bu noo wax ne li ma indi dalil. Tayib, ba léegi gis alquran ni muy doxalee. Tawxiid rububiyya mooy kennal Yàlla ci jëfam, mooy ne moo bind, mooy rey, mooy dundal, mooy wërsëgal. Loolu nit ñi dañ koy faral di nangu, waaye alquran daf koy indi ngir daal leen di wedam loo ci ne Yàlla rek war a jaamu. Wala in saaltahum man xalaqa as-samawati la yaquluna Allah. Su la waxoon ku bind asamaan suuf, nañ wax Yàlla la. Waaw, kon li tax doon jaamu Yàlla moom kese? Xam naa kon noonu lañ doxalee. Tayib, Yàlla su moom mooy suuratu Baqara bi jiitu: yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaquun. Naam, dafay dal ne ko li tax war koo jaam, mu ne alladi jaala lakum al arda firasha wassamaa binaa. Waaye loolu muy taqrir tawxidul rububiyya, mooy jëfi borom bi ngir lan? Dëgëral yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum. Lan loolu mooy jubluwaay bi, jaamu ko parce que ko bokkaale dara. Soo gisee jama tabliix, mën nañoo fekk ay nit di wër qubuur, di wër ay bàmmeel, di ko tawaaf, di ñaan keneen ko Yàlla sunu borom. Dañ fay nekk naan leen waa xool leen, gis ngeen Yàlla moo bind asamaan, moo bind suuf. Kooku dafa loolu ko daf ko dàq, xatta waa Quraysh dàquñoo loolu. Su fekkoon loolu mooy mbir mi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jote ko waa Quraysh, dañoo weddi ñoon ne Yàlla moo bind asamaan ak suuf, weddi ñoon ne Yàlla mooy rey, mooy dundal. Waaye fa ñu amoon problème moo tax ñu ne sax ñii nii wa ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Ñun ñii ngir jaamu ñu leen de ngir ne ñoo jàpp ne ñooy borom bi, ñooy dundal, ñooy déedéet, ñoo bëgg rek njigal ñu borom bi. Li nga fekk ku mel noonu def loolu, nga ne leen ngay woote ci Yàlla, mais la nga koy wax mooy asamaan si, xool asamaan si, Yàlla mu wàcce ndox mi, ndox mu wàcc suuf, garab gi génn, bi nekk kaani, bi nekk canne à sucre. Waaw, loolu mooy woote ci Yàlla suñu borom. Kon lii di tawhiid, mbooloo bu jël ko xool bu baax la ñuy woote, li nga mën a permettre nga la ràññee ndax la ñu topp mooy yoonu ahlu sunnati wal jamaa wala du yoonu ahlu sunnati wal jamaa. Loolu tax qaayida bi nga xam ne qaayida salisa la muy lay fekk ci bi, kon ahlu sunna ñoom la ñuy tàmbalee seen woote moom mooy woote jëmale tawhiid. Wax Muaz ibn Jabal ci xadiis Abdullah Ibn Abbas, dañu ñëw ci Sahih Buxaari, Muslim, donc Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni li nga xam ne mooy Yemen, donc yaa Muaz innaka ta'ti qawman min ahli alkitab faltakun awwala ma tad'u ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah. Yow Muaz, ngay dem fekk benn mbooloo boo xam ne mbooloo ahlu kitaab la, na nekk la nga leen di njëkk a woo mooy lan? Ñu daal di taw, ñu daal di kennal Yàlla sunu, ñu kennal Yàlla sunu borom. Ah, am na gaawal ndax ñaata waxtu moo jàll? Ñaata waxtu moo jàllagul? Wala mu sax ah, ñaata waxtu ngeen prévoir pour 1h30? Ñaan lañ defagul une heure. Tayib, est-ce que question yi am na dana ala ko laal? Bokk na tamit kam yoonu ahlu sunna, ko ñu gaawal ko tuuti, am ñu jëm sax. Bokk na ci seen yoonu ahlu sunna dama leen ràññee mooy ñoom ñu jël li nga xam ne moom mooy seeni texte yi di ko settantalee wala di ko gam-gamle ak seeni gisin ak seeni xel ak gisunu ku munti doon. Ñoom lépp loo xam ne dañ koy gëm wala bokk day ñëw ci texte yi, dañ koy delloo mooy ci na nga xamee noonu la ko Yàlla sunu boroom daal di bëggee, noonu la ko jàngale yonent yi, yonent bi daal koy jàngale nga xam ne moom mooy saxaaba yi. Bokk na tamit qawaid yi dañuy tëb yu bari ndax xam naa ne du fi xaj kon ndax dañoo bari ñoo nekk fële. Bokk na ci daal seen yoon, ahlu sunna wal jamaa bokk na seen yoon, ñoom dañuy gëm ne li nga xam ne mooy mbooloo jullit ànd ak ñoom dafay daa bokk ci fondement wu diine. Yàlla moo ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ngir nit ñi daal di booloo. Loolu asl la. Ahlu sunna wal jamaa seen daawa dafay tarkiis ci boole yi nit ñi daal di booloo. Su waxee al jamaa, ñaari mbir yi lañ ci mën a déggee. Mooy jamaa gi nga xam ne maanawiya la, mooy mbooloom jullit ñi balaa ñuy tàqale ko. Yàlla dafa yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ko yónnee ay nit daal di koy gëm. Nit ñooñu ko gëm di saxaabatu kiram, ñoom dañoo nekkoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Lañu nekkoon balaa tàqalikoo di am ci jamono ba nga xam ne rey na Usmaan, loolu mooy mbooloo ma jullit ñi. Kon ka nga xam ne moo nekk ca ñooñu lañ nekkoon moom mooy mbooloo, donte yow kenn nga. Am lay ma su doon naan al jamaa, naam, al mbooloo mooy ki nga xam ne moo nekk ci dëgg donte yow kenn. Su mbooloo nit ñi wuute woon ak yow, yow te lañ wute ak yow, yow yaa ca nekk ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, moom ak saxaabaam, ngay mbooloo bi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hadisu ittiraab bañ ko laajee na ko ñan ñooy mbooloo bi nga xam ne ñooy mucc, mooy mbooloo bi mucc ci 70 ket kii yi nga xam ne 72 yi da leen dig safara, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne humul jamaa, ñoom ñooy mbooloo bi. Mooy lan? Mbooloo bi nga xam ne ñoo nekk ca la saxaaba yi, mooy ñu nekk ca la saxaaba yi nekkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen mbooloo bi mooy mbooloo bi nga xam ne moom mooy mbooloo jullit ñi xissan, mooy nekk ci ronu njiitu jullit ñi, barran kaana aw fajira, la budda linnaasi min imam, barran kaana aw fajira. Nit ñi faw ñu am ku leen jiite. Keneen jiite nag moo xam dafa doon ku jub wala mu doon ab kàccoor. Du dagan ñu génn ci suufu mbooloo jullit ñi tàqale leen, ndax te jiite jullit ñi dañoo gis ci li nga xam ne moom mooy kàccoor. Kon ahlu sunna wal jamaa ñoom dañuy woote nit ñi jëm leen ci mbooloo, wala jëmale leen ci ñoom ñëpp ñu dellu ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Comme ni ko waxee woon fële rek, nit ñi suñu xaar rek dinañ xam ne ñooy woote ci mbooloo, waaye mbir mi moo wëlbatiku ba nit ñi jàpp ne kii woote ci mbooloo mooy woote tàqale. Yàlla sunu Borom bi wax ci Alquran: wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Yéen ñëpp jàpp leen ci benn buum, bu leen tàqale ko. Kon benn buum la ñu jàppale. Bu xëy gis ay buum yu baree baree bare, ku nekk jàpp sa buum. Am ku ñëw ne yéen bàyyi leen buum yi ngeen jàpp ci buum bi nga xam ne moom la Yàlla jàpp noonu. Am ku ne ku nekk na jàpp ci buumam. Ñaar ñooñu kat moo ci woote tàqale ko? Naam, kii wax ku nekk mu jàpp ci buumam ak ka indi beneen buum. Waaye ka nga xam ne woon nit ñi ca jamaa mooy ki nga xam ne moom mooy def lépp ngir ne leen buum yi fekkee ne dafa nduróog buum bële, fexe ba ñu ràññee ko ne buum bi bokkul. Ay buum yu bari la, daa même bari ba nit ñi réer, ku nekk jàpp ci buum ne man buum bi la. Te ñëw naan leen dina leeral lan sa buum bii du buum bi, waaye buum baa ngi ne moom mooy buumu borom bi bee la. Kooku mooy ki bëgg nit ñi daal di mbooloo waat. Waaye ngeen ne am ñu dañoo ne leen déedéet, ku nekk rek jàpp sa buum. Ku ñëw naa leen bu leen jàpp ci buum yu bari yi, ñu ne kooku moom mooy tàqale jullit. Waaye kooku moom mooy tàqale jullit. Wax na sunna jamaa ñoom dañuy woote ci mbooloo, moo tax ñuy am ak tar wala bokk ñu nekk ñoom dañuy Nekk ñu motivé lool ngir fexe ba nit ñi ràññee buum yi. Moo tax mu bokk seen yoon ar-radd alal muxaalif, moo tax ku wute ñu daan lay leeral seen wér. Noonu la Yàlla taggee umma bi: kuntum xayra umma uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah. Loolu mooy li tax nit ñi ràññee buur yi, mooy digle lu baax, tere lu bon. Wa tamit ñuy tax lool ci di taxdiir nit ñi ci nga xam ne ñooy woo nit ñi ci di génn topp ñi nga xam ne ñooy njiitu jullit ñi, ndax génn topp njiitu jullit ñi moom mooy indi li nga xam ne moom mooy tàqalikoo ci jullit ñi. Te ñoom daa bokk seen usul, seen fondement, naan daal di nit ñi nekk ñoom dañuy wolo. Moo dañoo ci xadiis Abu Hurayra radiyallahu anhu mu ne inna Allaha taala yarda lakum thalath wa yakrahu lakum thalath. Mooy yéen Yàlla sunu borom ne ñett ñu leen gërëmal, am ñett yoo xam ne da leen koo bañal. Bokk na ca la nga xam ne moom la Yàlla sunu borom daal ñuy bëggal, wa an ta'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Mooy ñëpp daal di jàpp ci buumu Yàlla bi, daal di bañ a tàqalikoo. Bokk na ci seen qawaid ahlu sunnati wal jamaa, mooy ñoom dañuy gëm ne li nga xam ne moom la ñu tuddee al bay'a, mooy jaayante. Su waxee jaayante, nekkul lenn lu dul i'tiqaadu sam'i taa, mooy lii jullit bi mënu cee werante, c'est-à-dire mooy ne nit ki daa war a am pas-pas ci ne kii nga xam ne moo jiite jullit ñi, dama koy toppal, dama koy déggal. Ñoom dañuy gëm ne nit ki fa ñu ngi jiite jullit ñi, fekk mi ngi nekk jullit tey ak yoon bu mun ci jaar ngir ñëw ci pouvoir bi, su fekkee ne njiitu jullit la, nekk ab jullit jëm ci islam, kooku dañ koo war a toppal, daal di koy déggal. Tayib, lii adilla bi bari na ci Alquran. Yonent bi Yàlla sunu borom: yaa ayyuha alladina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Yéen jullit ñi, topp leen Yàlla ko yonentam ak ki nga xam ne ñooy ulil amr, ñu ne humul ulama wal umara. Mën nga wax ne waaw, al ulama mooy lan? Ulama u shar, mooy ulama u shar, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci sharia. Kon al umara mooy ñan? Mooy tamit umara u shar, mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci sharia. Ñu ne waaw, waaye kan mooy amir bi nga mooy amir bi nga xam ne shar'i la? Mooy amir bi ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal. Mooy tekkut ne amir bi nga mooy amir bi nekk amir mooy jiite jullit ñi daa war a doon koo xam ne léppam dafay dëppoo ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Indi nañu fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ixtilafan kasira. Tayib, mu ne fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafa arrachidin wal mahdiyin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wa sam'a wa taa wa in abdun xabashi. Tayib, problème am na, ndax xamoon nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbir yi yëpp ci Quraysh la war a dellu, mooy ab jaam moom kenn du ko jël di ko def njiit. Kon kooku na mu def ba ñëw ci yoon ba nekk njiit, kooku nekkul koo xam ne waroon naa doon njiit. Yoon ba mu jaar nekkul yoon boo xam ne yoonu sharia la. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal nañu sam'a wa taa ci kooku. Kooku yoon ba mu jaar nekkul yoonu sharia. Kon ñu xam ne ko ulul amri minkum mënut a doon yoon ba muy jaar da doon yoonu sharia. Foofu kon ba leer ndax abd xabashi ñoo na ci riwaaya mu lay leeral ne la xabashi la, bëgg mu leer sa bopp. Naam, naan ka anna ra'sahu zabiba, mel ni bopp bi daa doon raisin bu sec bu ñu écrasé, mu jadda, mu nekkoon dañ koo ñaas. Yonent bi sallam xamal ne kii moom yoon bi mu jaar war sax ci riwaaya da mooy ummira alaykum, mooy def mel ne ñu koo forcé. Moo tax ahlu sunna jamaa ku ñëw ci nguur gi am shawka, moo xam galaba, dafa am coup d'état. Coup d'état la chaque l'islam diglewu ko. Moo xam dafa dem koo xam ne dañ koo fal ci falin yi nga xam ne mooy falin yi am ñii te nekkul falin bu wér su nun tànn, mooy xaal daf su dañuy tàkkale xaalu ixtiyaar, xaalu iqtiraar. Su fekkee ne dañuy tànn jullit, ñoom ñoo am doole di tànn. Su ñuy tànn jullit, duñ jël koo xam ne jaam la woon, parce que duñu jël koo xam ne kàccoor la, duñu jël naama lañuy duñu jël, duñu def ay élection, dañuy def mubaaya la ñuy def, mooy Ahlul xel wal aqd, notable yi, nit ñu baax ñoom ñooy borom xam-xam yi, ñoom ñooy dem tànn kenn jaayante ak moom, ñu ci des daal di jaayante. Loolu mooy yoon bi xam yaa xaalu ixtiyaar. Wala kenn mooy amir bi daal di am ku mu am walil ahad, ko am daal ne kii su ma jógee kii moo fi nekk, comme ni ko Abu Bakr Siddiq daal di defee. Wala ñu def shura, comme ni nga xamee ne Omar faatoo, saxaaba yi shura ak def seen wax daal di dëppoo ci. Amuloon fenn foo xam ne danaan démocratie, xataa li Abdurahmaan Awf def wër nekkuloon démocratie, waaye ñëw da nekkuloon vote ñu ne ku nekk rek ñëwal bu nga nekk président, loolu nekkuloon, loolu la saxaaba yi nekkoon. Tey suñu amul yoon boobu nag mu nekk xaalu ittiraab, mu am na koo xam ne dafa jël mbir mi ci doole, comme Banu Abbas dañoo jël mbir mi ci galaba, Banu Umayya ñoo fi nekkoon, ñu daal leen di renverser, daal di toog. Su boobaa nan lay def? Yéen seen as-sam wa taa wa in abdul habashi wa in umira alaykum, am na ko war a ñëw ñëwut. Tey boobu leer na. Léegi ñu ne waa ji moom pour ñu war a amee charia la, faaw mu doon koo xam ne day nekk ci charia, day digle charia. Déedéet, Yonent bi sala wax ñu loolu de. Ñu sala wax naan fa innahu sa yaish, yéen sax daf nañu sa yakunu baadi umara la yastanuuna bi sunnati wala yaxtaduuna bi hadi. Alaamul xalaas, loolu amul ko nit ñi teg. Am na ay umara yu ñëw sama ginnaaw, du ñu topp sama sunna, du ñu topp sama ngir. Nekkul ci charia Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La mu nekk ci charia rek mooy li nga xam ne moo koy bàyyi bu teg bu tax bu des ci islam. Moo tax ba ko saxaaba yi waxee afala naamiru bi sayf, qaala laa ma aqaamu fiikum, ci riwaaya mu ne illa an taraw kufran bawaahin lakum fiihi min Allahi burhaan. Kon argument wu waa ji kàccoor la mënatul taxaw. Loolu yëpp ngeen nga daal di mën a génn tas jamaatul muslimin. Yonent bi sallam benn qayda la wax, mooy fekk ñu nekk jullit, ndax ci ku gis kufru bawaax, lu may kufru bawaax ku ko gis mooy koo xam ne amatuñ benn ngànt bu ko mën a jox pour dal ko benn takfir. Kufru bawaax mooy xaalis bawaax xaalis xalaas, mooy saa yu teg ñu am ngànt naan ndax yéefar du yéefar mënut a doon bawaax. Waaye kufru bawaax su amee rek mooy ne waa ji moom yéefar la, génn islam. Mooy islam al sunna daal ñuy wan ne kon waa ji fokk ñu nekk jullit. Moo tax bokk nañ dalil yi gën a mag ñuy wax ne taariku salaa kaasul kufr la, mooy maa qaamu fiikum salaa, ci riwaaya maa sallu. Mooy ne kon kooku su bàyyee julli rek moo dafay génn ci lislaam. Naam. Après nga ne waaw, man ki nga xam ne moom lay toppal di ko déggal mooy ki nga xam ne du jël sama alal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yakunu baadi athara, am na sama ginnaaw dem athara mooy lan? Dañuy jël alal bi seen njaboot bàyyi ñu ci des. Yonent bi sallallahu wax waaleykum salaam wa taa. Nga ne waaw, man du ma topp koo xam ne, du ma déggal koo xam ne daa mel ne ay shayatin lañ wala ay franc-maçon lañ. Yonent bi ne la sayakunu baadi umara qulubuhum qulubu shayatin fi jismaani ay nit la ñoom seen xol comme xolu shaytaan ci junni nit. Loolu tamit was gënu koo rëy, mais lépp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana alayka sam wa taa, foog nga topp daal di dégg, te waroo def xuruuj ci moom. Yow bokk nañ qawaid ahlu sunna jamaa, duñu génn topp ci njiit ñu mel nii. Dañuy fas ne ñii seeni nguur lañ, dañ leen war a toppal déggal leen ci chart. Naam, mooy la ñu waxoon yaa ayyuha alladina amanu atiu Allaha wa atiu rasul ulil amri, mooy ñoom seeni wax seeni jëf la ñuy digal su fekkee ne dëppoo nag li nga xam ne islam daf ñu ko digal wala bokk wutewul ak li islam digal. So la taa'ata li maxluqin fi ma'siyati alxaaliq, suñu digalee lu bon nag ci loolu ñu digal ci lu bon, la sam'a wala taa. Li daa bokk ci usul ahli sunnati wal jamaa, daa bokk ci seeni fondement, daa bokk ci seeni base. Bu ñu xëccu nguur ne Yàlla jox nguur gi di nekk ay jullit, dañ leen di toppal, dañ leen déggal, du ñu génn ca ñoom. Te yoon ba ñuy jaar suñu gisee lu naqari ca ñoom mooy an nasiha, naan sirran, ci loo xam ne dafa nëbb. Du ñu nekk ñoo xam dañuy nekk ci kaw minbar yi di xuppe wala boog di yedd nguur yi ci kaw minbar ak lu mu kàccoor kàccoor. Ñoom la ñuy def su leen nguur yi daal di xañee seeni àq, ñoom dañ leen di jox seen àq, laaj Yàlla seeni àq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ na ko noo gis su fekkee ne sa ginnaaw dafa ay nguur yoo xam ne dañuy ak seen dañuy xañ suñuy àq, ñoom di ñu jox te ñu ñoom duñ leen du ñu jox suñu àq ñun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox leen seeni àq, ngeen muñ ba keroog ñuy tase ci xaw. Ci riwaaya mu ne jox leen seeni xaq, ngeen Yàlla laaj Yàlla seen Seen xaq. Lii li tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax nekkul pour défendre nguur yooyu de comme ni ko ñenn ñi jàppee, wala pour wut lu leen neex comme ni ko ñun jàppee, waaye pour défendre umma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Te l'islam lépp lu mu def rek da koo teg ci gam-gam leen masalih mafasid. Xam na ne Yàlla mi wàccee jit ñi gën leen a xam seen bopp, xam na bu baax saa bu ñu ubbee buntu, saa bu ko dëng ñëwee rek ñu daal di koy xeex, daal di ko fiy jële. Nit ñi doon ñu nekk ci sécurité, dañuy nekk ci fawda boo xam ne la taxoon Yàlla bind ko duñ ko mën a taxawee, kenn du mën a jaamu Yàlla. Te loolu waaqe moo ko wone. Ba mu amee li nga xam mooy printemps arabe yi, ñu bari dañ doon tàccu, waaye bu kontaan ci fan la mujjee. Printemps arabe yi moo indi, moo jur Daesh, li ñu rey ca jullit bi xamul nu mu toll. Bachar Assad donte ba jullit sax, bon exemple la ci exemple, waaye jamono ji nga xam ne Syrie ñu nekkoon ci am moo gën a la fuuf jullit ñi jamono ji. Ay jamono da mënoon ngaa dem Makka ak bus, da ngay dugg bus Syrie ngay jaaree, léegi mënatu la nekk. Waaye Iraq ban lan moo gënoon jamono ji nga xam ne am na bu fa nekkoon tyran la woon bu ñëpp xam, waa ak jamono ji. Tunisie ay junni dee nañ, junni nit dee nañ fa, lan lañ ci jariñu tey ji? Égypte ñaata nit lañ fa violé, tey lan lañ fa jariñu tey ji? Léegi dëkk yu bari sax mënutoo faa dem jàngi xam-xam. Ay jamono nit ñi dañ ci dëkk yooyu di jàngi xam-xam. Lan moo ko waral? Mooy ba nga xamee dañoo génn topp ci anam boo xam ne la ñu jiital mooy seenu xel, seen xalaat, waaye jiital ñu li nga xam ne mooy wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi loolu lañ xamoon, xam nañ ne gis nga 10,000 at ab nguur boo xam ne nguur la bu jeng moo gën benn guddi sa nguur. Moo tax ba saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam faatoo, suulu dencuñu ko lu dul ne dañoo jaayante ak Abu Bakar Siddiq ba pare. Fitna gi jullit ñi di dund lépp tey tàqale ko nit ñi di jooy, tàmbalewul lu dul ba nga xamee ne gën nañ topp seen njiit di Usmaan daal di ko rey. Foofu la tàqale ko tàmbalee ba tey ji jullit ñi génn ci tàqale ko. Ci nga yëgee ne kon ahadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñu digal lii def ko ngir daal di protéger jullit ñi nga xam ne ñooy nguur yooyu, nguur yi jeng yooyu. Ñooñu Yàlla mi leen di xaar, dinañu lay ak borom bi, waaye yow Yàlla dina la, mi ngi lay xaar di nga lay ak moom ci noo jëfee. Moom daa wàcc yoon, yow bul wàcc yoon. Soo gisee wal waaqi ba tamit wone Tunisie seen buur anam, est-ce que dara jot na ko? Moo xamee deewul, dara jotu ko, ma nga beneen dëkk toog. Soo demoon Égypte tam noonu la demee. Ñu bari ci ñoom seeni famille, xataa ñoom seen amee problème, seeni famille amuñu problème. Saa bu coow amee nit ñi de rayante, da ngay gis ne ña cay souffrir moom mooy population, mais pas sax ñi nga xam ne ñoom la concerné dëkk ñooñu la ñu ci ëpp dara leen dara. Kon nga yëg ne ahadis yi nit su koy wax la ko tax a jug moom mooy jàngale sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te jàngale sunna yonente sallam ñi ngi nekk jox mooy la gën ci umma bi. Jullit bi na fi dañuy yemale mbir ndax xam naa ne man jot na. Jullit bi dafa am loo xam ne faw mu xam ko, mooy ñaari xaal yi faw mu xam ne lislaam bu fekk ka jàngale mbir, mooy xaal boo xam ne mooy xaalul ixtiyaar, mu ne ngeen xaalul quwwa. Fekkee jullit ñoo am doole, am choix, dafa am lu ko lislaam jàngale. Su fekkee nit ñoo nekk ci daaf, nekk ci li nga xam ne moom mooy ittiraar, nekk ci loo xam ne nekkul seen choix, dafa am lu ko lislaam jàngale. Soo bëggee jël la lislaam jàngale ci xaalu ittiraar nga koy jëfee ci xaalu ixtiyaar, da ngay def nekkul lislaam jàngale, da ngay wàcc yoon lislaam. Soo bëggee jël nit ñi bañ nekkee ci xaal li nga xam ne mooy daaf, nga bëgg a jël la ñuy jëfee, la ñuy jàngale ci xaalu ixtiyaar, su boobaa da ngay wàcc yoon, boobaa da ngay wàcc yoon. Dafa am lu lislaam jàngale. Masalan lislaam daf ñoo jàngal fekkee dañoo am choix, dañuy tànn buur boo xam ne buur bu jub la, ku wàcc yoon mu rëkk, mu fëgg sa, mu rëkk sa digg. Waaye ab buur boo xam ne ñëw du defee noonu. Foofu noonu ñun lu ñuy wax ñun mooy lan? As-samu wa taa ak muñ. Da nga bëgg yow nag man damay jëfee comme su fekkoon ne buur boobu buur bu baax, damay jël sama yàq génn léegi ku càdd yoon ma rëkk sa digg. Mais groupe terroriste yi existé yëpp, moo xam Daesh la, moo xam Al-Qaïda la, moo xam Nusra la, moo xam Boko Haram la, yëpp dara yóbbu leen ci lu dul te wàcc ci yoon wi. Yaa chaque dañoo wàcc xam-xam bi, bokk nañ qawaid ahlu sunna mooy seen ñoom dañuy yittewoo al ilmu naafi. Dañ wàccee nag yoonu xam-xam, ci lañ ràññee wut lan la ñuy jëfee.
Ci ban xaal, xaal bu nekk lan moo fa jekk, lan moo fa yelloo ngir daal di koy jëfe. Imagine rek ku nekk daal di gis ne ah, Sénégal àtte ñu sharia, léegi ku nekk si rek ne man ma gis nit muy njaaloo dama ko duma. Loolu na la yéen di fawda bu rëy la yéen di bu dul jeex. Yëpp imagine nag nga ne léegi saay bu buur wàccee yoon rek dañoo war a génn ci moom, ndax dëkk dina am sécurité ba am. Moo tax dëkk yi am coup d'état yëpp dangay gis ne coup d'état yi saa bu nit jekkoo di daal di coup d'état ci des sécurité bu am, xatta nodd sa doon rek jaamu Yàlla ñu doon def ci xaalu am na duñ ko mën a. Kon baat bi daa doon buntu yi nga xam ne buntu yi am solo la ci la mooy mazhabu ahli sunna wal jamaa, te warta nekk clivage, warta nekk loo xam ne dañuy doon clivage rek, kii am far mbooloo mi, kii far mbooloo mais kenn du déglu te waaye yëpp di xëccoo wala yitte nit ki rek pour daal di kii na ma koy dugal ci benn mbooloo. Te yitte nit ki mooy fexe moom la muy gëm, la muy fas mu nekk ci yoonu ahlu sunnati wal jamaa, su ko leeree ci boppam mu jariñ ci ay jullitam, ay moroom jullitam ci li mooy lu te bokkoon na ci xawaay tam boo nañ ko tudd, lépp du fi xaj. Tam naa ne waxtu bi dam na ni ñu ngi wees nañ ko, mën nañu jële fii kon tey waxtaan incha allah la déglu li nga mooy laaj. Naam, salaamaaleykum. Maa ngi ko alhamdulilah. Waaw, maa ngi mas jaare mi jàkka ji. Waaw, am na yónnee kii bi, xam na ñu pare de. Waaw, foo na mbokk mi jël si la waa ba fa daal.
Question bi njëkk bi xam naa ci peut-être loolu moom après ku bëgg jël sa kàddu, ku bëgg jël parole, incha allah day yëg sa wax, poser sa question, mais dañuy tàmbalee xëy na ci question yi ci comme ni ñu ko wax. Bi si njëkk moom mooy ki day laaj lan mooy al wala wal bara. Al wala wal bara ci manhaj ahlu sunna wal jamaa.
Al wala wal bara ñu waxee ci mazhab sunna la shakka daa bokk ci usul yi. Waaye fondement mooy alxubbu fi llah wal bughdu fi llah. Al wala mooy alxubbu fi llah, al bara mooy al bughdu fi llah. Jullit bi dafa waroon koo xam ne dafay bëgg di dimbali, di ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg borom bi te Yàlla bi daal borom bi tax. Moo ne jiitu ci ñañuy alwala mooy ñi nga xam ne ñooy jullit ñi. Yëpp ñu jiitu ña ñuy denc ñoom ba set wecc mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi wàcc yoonu lislaam. Moo tax Ibrahima alayhi salaam bokk na ci li Yàlla wax ñu topp ko ca te wala millat Ibrahim, moom ak qawmam bañ waxee seen xeet inna buraa'u minkum, dañoo dañ ba set wecc ci yéen. Loolu dafa bokk ci fondement la ilaha illa Allah. Waaye nit ki mënta wax la ilaha illa Allah lu day dañ ba set wecc, wala boog shurutu la ilaha illa Allah, alxulusu min ashirk wa ahli, mooy day dañ ba set wecc ñi nga xam ne ñoom ñooy bokkaale kat ak seen i jëf. Léegi nag soo ko jëlee daal koy dañ gën a yaatal, lu nit ki gën a gëm Yàlla sunu boroom, wala ba di gën a dëgër, bëgg ba di gën a dëgër. Lu mu gën di mooy Yàlla sunu boroom, donte yóbbu ko ci kufur, mu am benn xeetu bara boo war a def ci. Moo tax ahlu sunna jamaa dañuy dañ ci ñi nga xam ne ñooy ahlul maasiya. Bokk na ci dañ ga mooy duñ leen dëgëral seen i maasiya. Bokk na ci dañ ga duñ leen ànd ak ñoom ca maasiya ga ñuy def maasiya, waaye la des ñoom ci lislaam dañ leen ko dinañ ci ànd ak ñoom, dañ leen ci bëgg, waaye nag dañuy bañ la ñuy def ci ay maasi, pare da leen di won bañ googu ñu bañ loolu ñu def ci al maasi. Moom ñeneen ñoo xam ne dañuy asuma ci lislaam muy ahlul bidaa, ñoo tam daa am wala wal bara bu am ci ñoom. Wala ahlu sunnati wal jamaa dañuy dañ ba set wecc tamit ñi nga xam ne ñooy ahlul bidaa, mooy ci lan? Ci tahdir ci ñoom, ci hajir leen su fekkee ne condition hajir yi daje na, mooy gàddaay leen su fekkee ne condition gàddaay ya daje na, di joxoñ nit ñi seen yoon ne yoon wu baaxul la, wan leen ne la ñu nekk ci ay bidaa nekkut lu baax te dañ ko war a moytu. Bokk na ci hëjër yi nga xam ne dañ koy def fu ñu toll mooy du leen déglu, duñ jël seen i wax, duñ toog ak ñoom ci seen i keppaar, seen i majalis. Yenn saa yi su laajee bañ leen a nuyu, ñu bañ leen nuyu, su laajee bañ a tontu seen i nuyu, bañ leen a tontu, waaye loolu dafay nekk ci dawaabit xaj fii xaju fi, ndax li al hajr ahlul bidaa bunt la bu yaatu, waaye ñu bañ a dafa am ay conditions yoo xam ne foog mu daje ak ay mawaani ngir nit ki daal koy mën a appliquer. Wala kulli haal li nga xam ne al wala al bara dafa am wala al bara dafay jëm ci yéefar yi, am nga dafa jëm ci ahlul maasiya, am ñoom dafa jëm ci li nga xam ne moom mooy ahlul bidaa. Loolu daa bokk usul ahli sunnati wal jamaa, wallahu alam.
Day laaj ndax jigéen kenn day laaj ndax jigéen tànkam ci awraam la bokk.
Li ma moo xamoon question yi mu doon question day dellu lekk ci dars bi. Kanta fatawa da ngeen bàyyi ko borom xam ba ñëw fi ngeen ñu fatawa. Naam.
Question bi doon na mu ne ndax lu Yonent bi saa sallam deful rek day doon ab bàkkaar.
La Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bakkaar. Ala ko laaj ndax question laaj na ko pare. Liy cosaan mooy ne jigéen léppam awra la, ba mu des kanam yi ak loxo yi, ci wute gu am ci borom xam dëpp saxaaba yi. Waaye li wér mooy ne jigéen li nga xam ne mooy tànkam awra la, comme ni xadiis Ummu Salama radiyallahu anha ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne izaaru muslimi nisfu saaq, li nga xam ne moom mooy jullit bi yéreem da war a tàmbalee mooy ci diggu yeel wax. Waaye yëpp mun amul nag coow, amul problème ci diggante li nga xam ne moom mooy li tiim dojoo ba. Ummu Salama laaj ko ne ko la jigéen ñu suñ ñun nu ñuy def Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax suñ doon tànk day feeñ wala yokku shibr? Naam, jigéen ñoom dañuy yokk, ñoom li ñu jublu mooy dañuy yokk li nga xam ne mooy chibre. Mu ne ko suñ doxee day feeñ, mu ne ko mu yokk ziraa. Ala kulli haal, loolu day firndeel ne kon jigéen moom suy dox wala boog daa war a fexe, daa bokk ci li mu war a muur ci yaramam mooy ay li nga mooy tànkam. Bokk na ci li Yàlla wax ñu nëbb ko, wala yubdina zinatahunna illa ma dahara minha. Ma dahara minha googu noonu, yenn ci saxaaba yi dañoo exception mooy la munta ñàkk feeñ ci jilbaab ba muy sol. Ay ñeneen ñaar gis ne mooy la munta ñàkk feeñ ci kanam gi ak li nga xam ne mooy loxo yi. Ay yoon bi nga xam mooy yoon bi gën a mucc te nit ñi wutewuñu ci mooy ne jigéen bu daal di muur léppam, kanam ga ak sa loxo ya. Loolu la chaque nit ñi duñu wute ci moom mooy li gën, rawat na xel mooy jamono yi fi ak wute gëm ci masala bi. Laaj bi nga laaj beneen laaj la sax. Naam, ndax lu yonent bi defut, question yi la, question yoo xam ne yu jar taxaw lu yàgg la. Li ñu tuddee sunnatu tark, xam nañ koy tënk rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu defut, kañ lañuy wax ne bidaa la? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay cosaan ci li nga xam ne mooy defu ko mooy bañ koo def. Li firnde bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos nañ koo indil yàppu mbët, mu daal di bañ a lekk. Saxaaba yi mu gisee ne lekkut, ñoom it lekkuñu. Li tax loolu? Ndax ñoom dañoo jàpp ne cosaan li mooy yéen lu mu bàyyi dañ ko war bàyyi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal na xamal ne moom li tax mu ba ko nekkut bawuk jaamu Yàlla. Mu xamal leen ne Quraysh ñoom dañuy seexlu yàpp mel nii, kon moom da koo seexlu. Kon dañuy njëkkee déggee yonent bi lu mu bàyyi da koo bàyyi, bàyyi goo xam ne bàyyi gu naturel la, jëlul ci jaamu Yàlla. Loolu bàyyi ko du doon sunna, def ko du doon bidaa. Moo tax saxaaba yi daal di ginnaaw bi daal di lekk ci bët moom. Bokk na ci li nga xam ne yonent bi sallam da koo bàyyi, mais bàyyi goo xam ne ba tey nekkul bàyyi gu ñu jublu, mooy ne mbir mi ci boppam ci jamono googu muqtada ba nekk ci woon lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war koo mën a def. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mathalan bàyyi na li nga xam ne mooy tekki xutba. Yonent bi sallallahu daaw tekki xutba. Ndax bàyyi tekki xutba day doon sunna? Déedéet. Ndax def ko day doon bidaa? Déedéet. Lu tax? Ndax lu waroon a tax muy tekki xutba amuloon ci jamono. Kon loo xam ne yonent bi sallallahu koo bàyyi te jamonoom amul loolu lu tax mu mun koo def, lu tax mu mun koo def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekku fu woon. Su fekkee ne jamono ñëw nañ jamono lu tax mun ko def fay nekk, duñ ko bàyyi. Da yonent bi yenn saa yi mu doon bàyyi ay mbir ngir ay mbir. Moo tax yaa Aïcha dañoo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na bàyyi yenn ci jaamu Yàlla ngir bañ mu doon lu ñu farataal. Loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii di salaatu tarawih mu def ko ñetti yoon daal di koy bàyyi. Li tax mu bàyyi ko mooy ne bañoon wax yu daal di wàcc daal di koy def mu nekk lu war. Ba mu fi jugee la taxoon mu bàyyi nekkatu fa, saxaaba Umar ibn Xattaab daal di dajalewaat nit ñi li nga xam ne moom mooy tarawih. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkee ne bàyyi na tam beneen mbir boo xam ne aslan mbir ma sax moom amul woon, loolu tam bàyyi ko doon li nga xam mooy sunna. Kon mbir mën naa am, waaye li tax ñu mën koo def du fa nekk, wala boog mbir mi amut woon, wala mu bàyyi ko ngir bàyyi boo xam ne bàyyi bu naturel la bu jëwut ci borom bi daal, chaque ne foofu noonu du dugg ci bidaa. Waaye nag li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi te bàyyi googu noonu bàyyi gu jaamu Yàlla la, mooy ba goo xam ne la tax mbir ma mënoon na koo def amoon na jamonoom, te li tax ngay wax ne moo tax nga koy def amoon na jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent daal di koy ba boobaa loolu def ko day doon bidaa. Suñ jëlee lii di gàmmu, nit ki danaan mën na la wax ne waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day dëppoo yonent daawul gàmmu, yonent daawul ñëw ci jamonoy li nga xam ne moom mooy Saa bu bisu anniversaire am ñëwaat mu def ay jaamu Yàlla, ñëpp dëppoo ñun musu cee musu koo def. Tayib, nit ki ne la waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom loolu mu ba noonu, man dama koy def. Nga ne ko doo ko def ndax bidaa. Lu tax? Naan ko lu tax nga koy def? Mu ne man dama koy def ngir daal di koy sante yonent bi, sante ko Yàlla. Tayib, ndax jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënuñu woon sant Yàlla? Ndax yonent bi moom soxlu woon sant Yàlla, bal da daan julli ba tànk yi di neew yi. Suñ ko laajee mu ne afalaa akun abdan shakura. Waaye kon su fekkee ne sant Yàlla moo waroon tax def jaamu Yàlla boobu, yéen dina ko def, yéen da koo bàyyi. Kon ci li nga xam ne bàyyi gii mu ko bàyyi, bàyyi goo xam daf ko da ciy jublu jaamu Yàlla sunu borom. Donc topp ko ci bàyyi googu sunna la, def ko dafay doon li nga xam ne mooy bidaa ci li nga xam ne moom mooy tënk. Laal na ma beneen ni am yeneen occasion incha Allah gën a détaillé li nga xam ne mooy mbir mi. Barka. Waaw. Waaleykum salaam.
Dafa am yenn nit nga xam ñoom dañuy ne ahlu sunna lañu topp, mais soo leen waxee ñu topp comme yonent bi waxee ni ñu war a comporté ak gouverneur, ñi ne yow salafi nga wala yow malaki la, ñoom genre yooyu nan lañu war a comporté ak ñoom? Barakallahu fiik.
Ala kulli haal, li nga xam ne moom mooy nit ki di def la ko Yàlla digal moom ak nguur yi, la chaque ne soo ko defee ñu ne la salaf yi nga, loolu dëgg la, waaye salaf yi moom loolu lay def, mooy du génn topp, du woote ci ay manifestation, du saaga nguur yi ci public, du leen xas. La ñuy def ko mu naqari ko moom daf koy naqari ci xolam, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane man raa minkum munkaran falyughayyir bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, dhalika ad'afu al-iman. Waaye ci gouverneur bi munkar ba muy def, yow yoroo sultaan wala sulta boo ko dindee, te tere nañ la man araada an yansax li zi sultaan fala yubdi alaaniya. Ku bëgg ci xadis Ibn Ghunm, ku bëgg nasiha ku yor sultaan bu mu ko fësal, c'est-à-dire la muy def fal yaxuz bi yadi wal yaxlu bi, ne jàpp ci loxoom daal di wéet ak moom. Su nangoo walhamdulillah, su nangul yow sa jaan wàcc na. Du génn al xuruj al xaakim day doon ci pas-pas, mooy bañ a pas ngay fas ne ki ma war a jaay dama war a toppal ko dëggal ko. Loolu mooy lépp solo, ndax baat bi yenn saa yi mu indi ay wuute wala ay déggin yu wuute, waaye li ñu mënta wute mooy fas koy fas ne da nga ko war a toppal daal di koy déggal, loolu mënoo ko wàcc moom. Waaye ne jullit la, da ngay fas loolu, doo génn ci moom ci làmmiñ di ko ŋàññi di ko xas ci kaw, doo génn ci moom ak kam nga mooy ci jaasi. Boo xam ne dafa wuteeg loolu, la chaque ne liy yoon mooy nasiha ko, waxtaan ak moom ci teey ak dal, jéem a fexe ba la nga xam ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu xam ko ci muñ. Soo gisee ci kooku moom lay cosaanam moom mooy moom daa bëgg a topp yoonu ahlu sunnati wal jamaa, mun loolu mun naa doon lu lënt ci moom, naam, ndax yenn saa yi mbir mun naa leer sa bopp daal di lënt ci keneen. Kon kooku la ngay def mooy di ko waxtaan ak moom dal ca teey, mu xam ne jàmm nga ko bëggal, bañ a gaawanto ci di ko génne ci yoonu sunna ci loolu rek ci xilaaf boobu, te xamoo ne génn wàcc mbir mi ak tayef moo tax mu wàccee ko, la doon njuumte wala gisin bu mu am, wala yow sax yoroo xam-xam boo ko leerale nga joxoñ ko keneen ko mën a leeral. Koo xam ne nag te ko ci masala bi kese dafa yoo xam ne moom fetteerlu, mu xam dëgg-dëgg leer ci moom, mu noonoo yoonu ahli sunna ci wala wal jamaa, kooku moom beneen taxawaay nit ki di am ci moom. Waaye may doon loo xam ne dafay doon loo xam ne lu gaaw lay doon ci nit wute nag ci yow masala bi sàngam rek, ci anam bu mu mënta wutee tamit yenn saa yi nga daal di jàpp ne na mu wuteeg yow moom mooy na waa bidaa di wuteeg yow. Kantaa nag tuddee ñi nga xam ne ñooy topp sunna almadaxila wala xam ne aljaamiya lu yàgg la, maanaam benn yàgg nañu jël ay alqaab di ko sànni waa, di ko wasànni waa sunna, waaye kii moo xam Cheikh al Jaami moo xam Cheikh Rabi al Madxali, seen yoon amul dara loo xam ne nit mën naa wax dañ koo indi.
Nga xam ne moom mooy lu bees. Kon wax na la kii madxali la, nga koy laaj lan la Cheikh Rabi indi ci lu bees, nga topp ko ca nga xool, wala mu indi la su dee jaami nga laaj ko lan la Cheikh Ahmad Jaami daal di indi. Comme madxali wala jaami moom wahaabi ñoo yem rek, ay tur yoo xam ne nii ñoo koy jël sànni ko salafi yoon yi ngir daal di fexe ba nit ñi daal leen daw. Waaye ñooñu ay borom xam-xam lañ, bu yeneen borom xam-xam yi am na seen i wax luñ cey jël lu bari, ndax dañoo nekkoon ñu topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na lu leen mën a delloo la kullun yuxazu min qawli wa rad illa sahibi hada al qabr. Kon yooyu moom ay alqaab yoo xam ne la shakka ne nekkul lu nekk di bàyyi xel bu baax. Naam.
Laaj bi si topp day xaw a lëkkaloo ak laaj bi, mais dañ koy xaw a jëmul incha allah. Day laaj mu ne koo xamante ne que borom xam-xam lañ ko jàppee ci manhaj sunna ci dëkk bi, léegi ñu gis ne que am nay afkaar yu jëm ci lu mel ne al isbaal wala yu xuruj ixwaan wala xuruj tabliix, kooku noonu nan lañ war a comporté ak moom? Muy laajaat tamit wala boog beneen question bu xaw a lëkkaloo bi ci ne jigéen boo xam ne day dund sunna, waaye moom it ci famille bi muy dund moo ngi dund sunna, léegi nan la war a comporté ak moom?
Xuruj ixwaan yi mooy lan?
Dal ci kaw góor daal.
Ah tayib, kon xuruj tabliq, xuruj ixwaan, xuruj tabliq mooy xuruj daawa. Ala kulli xel, li nga xam ne moom mooy jamaat tabliq, jamaat ixwaan muslimun, borom xam ñooy borom xam yu ASR dañuy dellu ci ñoom, ku ci mel Cheikh Ibn Baz, man leen laajee ci ñooñu ndax dañuy dugg ci juróom-ñetti kuréel yi nga xam ne dañoo sànku. Cheikh na lu tontu mooy waaw, dañ koy dugg. Li nga xam ne mooy taxsir ci ñoom, ndax seen yoon yoonu yàq la, yoon la yoon bu baaxut la. Cheikh Hamad al-Tuwayjiri bind na téere bu am solo ci jamaat tabliq, téere boo xam ne bu yaatu la, ci dellu ñu ci fekk lu la doy. Ay na mu des nag léegi wax dit ne tabliq yi la wala ixwaan yi la, la shakka ne dafa laaj nga xam ne dalil, laaj lu wér. Li ñuy wax ni mooy koo xam ne xaqiqatan tabliq yi la, ndax yenn saa nit mën nga ñëw daan ne ko ab ixwaan yi la, ñu seet xool ne ka nga xam ne moo ko ixwaan yi la moom moo yor manhaj bu wàcc yoon. Yenn saa yi yor manhaj addaatiya, gaaw ci accuser nit ñi ci ay alqaab yoo xam ne yoyoowuñu ko. Kon loolu ñu koy bàyyi xel. Waaye su fekkee ne leer na nit ki mu ixwaan yi la wala tabliq yi la, la nga xam ne mooy cosaan la, dañuy jëflante ak moom, dañuy jëflante ak moom ak ñi nga xam ne ñooy waa bidaa, rawatina su fekkee ne kooku ak woote kat la. Jëmmi nag isbaal wala di isbaal, loolu nekkul ne moom mooy liy tax nit ki bañ a nekk salafi, ndax am njuumte la. Waaye daa doon ci masaal yi nga xam ne yenn borom am nañ cee taxawaay yoo xam ne mën naa indi nit ki lënt. Kon nit ki mën naa isbaal, la muy def bàkkaar la, waaye loolu génn ko ci li nga xam ne moom mooy salafi. Kon nekkul képp isbaal la ñu ne kii génn na ci ahlu sunnati wal jamaa. Lu dul nag mu xam ne yoonam mooy yoonu taqrib masala bi ci anam goo xam ne dañuy xam ne anamam mooy anam waa bidaa, loolu beneen mbir la. Tayib, ki nga xam ne dafay génn ci nguur, la shakka ne wàcc na benn asl, mooy nguur boo xam ne nguuru jullit la, wàcc na benn ci benn usul yi wala bokk ci asl usul ahli sunnati wal jamaa. Waaye nag ba tey foog ñu xoob kooku ñu wax kan la, mooy tatbiq bi, mooy nan la génne, lan mooy génn gi ñu koy wax. Daa xuruj, soo demee kii di Cheikh Ubayd Jaabir dafa am lu muy benn tafsir ba am solo muy def ci al xuruj. La xuruj boo xam ne mooy al xuruj al benn sifa amma, mooy képp koo xam ne dafa génn topp yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbooloo mu munti doon, lan muy def dañ koy tuddi xuruj. Képp koo xam ne mooy, moo tax dañuy wax ne ñi nga xam ne ñooy ñu nekkut yoon ahlu sunna wal jamaa ñooy xawaarij bi siga bi sifatin amma, mooy ne dañoo génn topp li nga xam ne mooy jamaatul muslimin, génn topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo am ñi nga xam dañuy génn topp ci nguur, génn topp ga ñuy topp amuñu shawka, mooy amuñu doole, waaye teguñu ko ci pas-pas, mooy nekkul dañoo takfiir nguur bi, ñoom dañoo génn topp rek ngir dañoo gis ne kii dafa jeng, ñu daal génn topp. Kooku dañu tuddee al-bughaa. Al-bughaa comme ci jamono Ibnu Ash'as génn nañ ci jamono Abdul Malik Marwan, Ibnu Ash'as génn na ci Hajjaj Ibnu Yusuf. Yëpp ñooñu tuddee al-bughaa, ñooñu nekkuñu nekk kan la tuddee xawaarij bi sifati xaasa, ñu tuddee bughaa dañ def xuruj la. Tayib, moom ñu ngi tuddee al-xawaarij, te ñooñu mooy ñuy jublu ci xaadiis yi, te mais ñett yëpp la xuruj la. Moom ñeneen sax ñetteel bi mooy ñi nga xam ne ñu tuddee quttaaw turuq, mooy bandit de route yi, ñooñu tam ñu xuruj la. Tayib, Mooy dañuy génn topp, dañuy génn di agressé nit ñi, à chaque dañoo génn ci nizaamu nguur gi. Ñooñu di leen tuddee xawaarij bi sifatan boo xam ne amma la. Ñett ñi ma jëkk a tudd, al bugaat ak quttaaw turuq ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi génn ci yoon ahlu sunnati wal jamaa, suñ leen tuddee xuruj dañuy def nekkul mooy dañuy taxaw ngir daal di tabdi leen par force, lu dul ñi nga xam ne ñooy ñu ngi ko tudd, ñi nga xam ne ñu génn yoon ahlu sunna wal jamaa. Quttaaw turuq, al bugaat, la ñuy def dañ koy ŋàññi, waaye nekkut ne forcément la ñuy def dañuy askanal ci kuréelu xawaarij. Mu des nag ak xawaarij ñi nga xam ne seen génn ci pas-pas la, mooy dañuy génn ci gëm ne munkar gi, bàkkaar bii nii bàkkaar la boo xam ne génn ci lislaam, dañuy génn teg ko ci takfiir, day doon pasu génn ci li nga xam ne moom mooy njiitu jullit ñi, seeni dox, seen doxalin, seeni jëfin. Ñooñu la chaque ne képp ku ñu xam ne yoon woowu la am, kooku lay taxawaay bi moom mooy moytu ko, di ko moytundi ko, di ko moytundi ko nit ñi. Waaye nag damay insister lu baree bare ci ne nekkut ne lu yomb la rek nga daal di xëy daal di gis nit rek ci noonu rek daal di jàng sa yenn ci daal di nit fulaan xaariji wala fulaan def na sàngam, nga daal ne par force loolu mu def noonu lu ko génne la ci ahlu sunnati wal jamaa. Ndax nit yenn saa yi mën naa wuuteeg sax ahlu sunnati wal jamaa ci ay yenn seen usul, fekk ne wuute googu wuuteeg moom wuute la goo xam ne ñàkk ak tey la. Mooy lan? Kooku su xamoon suñ ko leeraloon la ahlu sunna wal jamaa gëm, dina ko bàyyi. Mooy bañ a gaawantu ci tabdi ak tafsiq ak bañ a gaawantu ci xukm ci nit ñi. Loolu tamit lu jara bàyyi xel la, rawat na ci la masal yi nga xam ne ñu bari ci jaawale ay mbir yoo xam ne dañuy foog ne benn la te du benn. Wallahu mustaan.
Sama question ma bëggoon xam naa leeral c'est-à-dire par rapport ak li ñu jëlee ndax comme al xudur bi jaay ndax
Loolu la.
Al xudur bi comme ni ko waxee nii sànq, dama doon bëggoon laaj sama laaj bi sànq, mooy comme doxalinu saxaaba yi, mooy doxalinu yenn saa mooy comme fii li xew ci dëkk bi ci gën a kii moom mooy comme wàllu julli. Yenn saa sàllam bi wax sallu kamaa ra'aytumuni usalli, gis ñoo xam ne dañuy julli di yor seen loxo. Léegi nag ñooñu noonu ndax tamit moom rek al xudur bi
De ndax lan?
Ndax sedd boobu ñu seet, parce que bu ñu jëlee dañ ci jël position, maanaam boobu ñu bëggee jullee comme ni yonent bi jullee, am fu leen di féetale parce que bàyyi loolu.
Ala kulli xaal, dama mi ngi génn thème bi tuuti. Li wàllu ci dafa am ay mbir yoo xam ne dama jàpp ne dafa bokk daa al sunna wal jamaa, bokk seen yoon, dañuy tarkiis al aham bil aham. Tayib, li nga xam ne moom mooy irsaal ci julli wala qabd wala wada, day doon ci masaali fiq yi nga xam ne yenn saa yi mbokk yi daal di koy jox doyo boo xam ne doyo la bu am solo la, waaye daal di koy daal ci tarkiis boo xam ne am na yeneen mbir yu ñu war a tarkiis. Tayib, daal li ñëpp dëppoo mooy li nga xam ne moom mooy qabd wala wada bokkul ci waajibatu salaat, bokkul ci arkaanu salaat, waaye loolu yàqul julli. Loolu képp koo xam ne julli dafay yàqu ci loolu. Waaye julli daa war a def ba la shakk lu mu xam ci sunna yonent salaam gëm mu daal di koy jëfe. La shakk ne al wada al qabd amul sikk sàkk sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bal ci sunna anbiya la bokk. Léegi nag nit ki moom nit ñi dañ ko teg pression, mu daal di bàyyi loo xam ne sax dina du waajib ci julli, te doon lu jafe-jafe àtte, te xamuñu ban kan la ak lan la dund. Dafa laaj xam ban situation la, daal di gam-gamle mafasid ak masalih, ndax mun na nekk ci situation boo xam ne mën nga ko bàyyi nangam ndax xool mafasid yi ñu koy indi. Ah, mën nga nekk situation boo xam ne benn situation la. Mooy man Cheikh Souleymane Ruhayli mos naa ñëw benn séminaire Allemagne, benn mbokk laaj ko imam la ci benn jàkka, mais jàkka jooju ñoom ay maliki lañ, moom du maliki, dañuy xunut ci fajar. Ay moom su xunutul dañ koy fajar bi mu daa gis na xunut du sunna, su xunutul dañ koy génne jàkka ji, dootul jiite. Cheikh Souleymane dañ ko toon ne ko lii gën mooy mu xunut, wala su ñëwee foofu mu noppi bàyyi nit ñi daal di xunut, ndax mafsada di nekk ci moom mu toog ko jàngal nit ñi yi nekk imam moo gën ñu daal di koy génne ci jàkka jooju, ci loo xam ne donte nit ki jàpp ne lii mooy raajix, génnut ixtilaaf bu nekk ixtilaafu fiq yi.
Kon même xatta ci masala la shakk ne wada al qabd mooy sunna, mooy wada wal qabd, waaye nag doye bi ñu koy def ba ku qabdu sax wala deful li nga xam ne mooy wada nga jàpp ne xalaas wala bu ko def lu rëy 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 rëy, jàpp nañ dégg naa loolu dafa doon laalla ñun Sénégal ni mu mel naan te ñu xamee ko ñenn ñi rek moo tax yenn saa yi ñu ciy taral taral, waaye nekkul loo xam ne ci lañu war a insister lu bare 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 bare. Te nit ki yu mel noonu day xool ca fa mu nekk wala moom situation muy dund lu mel noonu lan la koy indil. Waaye nag Sénégal moom li ma xam mooy la chaque ne nit ki moom sunna moom gisuma fi ban cas moo lu mën a tee nga daal di jullee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jullee. Sunna nag doon nañ koo xam ne saa yi premier obstacle rek daal di arrêté, fekk ay wax la nit ñi wax wala xool bu lay xoole, loolu moo tax nag bàyyi sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahu a'lam. Naam, ñaana. Barakallahu subhanaka wa ashhadu an la ilaha illa anta.
Alhamdulilah, ñu ngi jaajëfal Cheikh bi, ñaan Yàlla mu barkeel ko ñu bàyyi di leen fàttali tamit ne ci invité dañuy faral di am mardi yi 17h30 ba timis, dars tawhid dafay am, Cheikh Khadim Diop moo koy def. Jeudi yi tamit dars fiqh manhaju saalikiin lañuy jàng, 17h30 tamit lay tàmbali ba 19h incha Allah. Ku mën a ñëwoon da ngay ko seen bopp rek incha Allah.
Waaw, barakallahu fikum, jazakallahu xayran. Subhanaka wa.